Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Luy problème bi? Cuuna, nuyu naa la. Man dama jaxasoo. Aawa yaay rek laa woote. Aawa yaay, aawa yaay laa woote ci digg réew. Ah, man dama waaru, man dama jaxasoo. Defe naa ni kaa yi nag bari na temps yi, réew mi kii na, réew mi jaxasoo na. Caga ji, bàyyi leen xale yi ñu sëy. Caga ji, temps yi ci tas sëyu jàmbur yi lañ xewal. Caga ji, caga ji argaay, caga ji ñaam joodo. Bu ma leen rëkkalatee ngeen commencé naan ma meer bu lax bi, meer bu tojotoo bi, waaye kaay leen ñu waxtaan, waaye kaay leen ñu waxtaan. Laaj ñu jam leen sëyu jàmbur yi ngeen jël di ko tas temps yi. Ah, man dama jaxasoo. Ah, caga ji yëngooti nañ de, comme Sonkoy joomaay, joomaay yooyu Sonko. Boutique amatul, voyage amatul, 20 millions amatul. Léegi nag ñu ngi xool xale yi pare yi ñu nangu xoole ñuy tas seen sëy yi normal di toog. Xam naa ne ku ci xoole ba caga ji tas sa sëy, manqué nga ba mel ni ñetti dërëm bu juddu tubaarikàlla bu dërëm ba réer. Ah, man dama waaru. Léegi dañoo rakkaaju. Léegi daal ci mélange yi la ñuy dugg léegi. Comme léegi tubaarikàlla milieu bi yàqu na, léegi client amatul. Ba pare léegi tubaarikàlla ñi daan jënd jóge nañ fi, ñeneen ñu bees a ñëw, te ñii fi toog nii seen jabar yi ay xale lañ. Maa xam ngeen ne nguur gi jënd ñu ndey jaayu kenn. Nguur gi ñi fi nekk nii ay xale yu cekkatiku lañu marié. Man dama jaxasoo. Ku ci gën a rafet jabar nga ne kii la, xale yu ndaw, xale yu sadik, ba pare jàng, ba pare jàng. Moo tax fi mu tollu caga jépp a jommi, caga jépp a jaxasoo. Xam nga ñi fi njëkkoon a toog ay paa yu tojotoo lañ, ñoom ay meer lañ kii yoon, ñoom seen kii yi ñii am nañ 60 ans, ñii 50 ans, ay meer yu tojotoo. Mais ñii fi toog ay jabaru xale lañ am. Lii moo tax marché bi dëgër, lii moo dëgëral marché bi. Suñu marché bi lii moo ko dëgëral. Caga ji lii moo tax ñoom ñëpp a jommi. Waa kay, nguur gi fi toog seen jabar yi ci boppam ay xale lañ, ba pare xale yee rafet, xale yee jekk cokkati ko, ba pare ay xale nandite lañ takk, ay xale TikTok. Mu ngi noonu, moo tax ñoom jënduñu. Yaa ngi dégg, invité wuñu kenn, proposé wuñu kenn voyage, mayoo ñu 20 millions, mayoo ñu 10 millions. Caga jépp a bulum fi mu toll nii. Caga ji dañoo bulum taj, caga ji dañoo bulum taj. Alerte, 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 alerte! Yéen ñi yor seen jëkkër yi nga xam ne dañoo yor tuut, léegi caga ji foofooy seen cible. Xale yu góor yi am magasin yi Sénégal, def leen dànka. Alerte, alerte, alerte! Ana Rimus? Man dama jommi. Rimus temps yii caga jee song, caga ji song nañu Rimus temps yi. Caga ji song nañu Rimus, waaye Rimus teeyal lekk. Ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax noo tooge. Gis nga caga ji, defal ak ñoom attention. Caga ji dañ lay baaja de. Caga ji dañuy ñëw ñoom kompaloo ñoom seen biir, tëgg la, tëgg la liñ lay tëgg, mel ni ñoom dañoo rayante te rayantewuñu. La Regina, maa ngi lay nuyu. Gis naa nag fan yi caga ji songu nañ la, te instant bi ñu ngi lay use, te xamoo ne caga jaa ngi lay use. Ah, kon moom dafa teg kaawu caga ji. Kon moom Gàmbi fee la kii Gàmbi. Ah, man dama jaxasoo. Fi mu toll nii su ma leen di rëkkal, xam nga temps yi bawoon naa leen, mais bu ma leen di rëkkal dañuy ñëw naan ma meer bu lax bi, meer bu tojotoo bi, meer bi toog te amoo client. Ah, tey Gàmbi la nekk. Ah waaw, mu ngi noonu de, rester Gàmbi de moo gën de. Ba pare dëkk bi dëgër, dëkk bi dëgër, billaahi wallaahi, dëkk bi dëgër, dëkk bi wow koŋ, dëkk bi wow koŋ. Caga ji dañ daan filaale daan Dubaay maa ngi noonu.
Yoonu France maa ngi noonu. Caga ji dañ doon ñëw ba France, dugg Zara, jënd ay yére, wiññeeku, naan kafe, bàyyi ñu fi demaan. Ñun ñuy liggéey ba suñu loxo yi bekkoor, ba suñu loxo yu ko koor. Caga ji romb ñu fi ndànk dugg ci, caga ji romb ñu fi ndànk dugg, caga ji romb ñu fi ndànk dugg ci. iPhone 17 bii rek laa xam ne l'heure est très grave. Waaw, man gis naa ci caga joo xam ne Dubaay bi lañ yor, te ñooñ original lañ daan yor. Kon nga xam ne l'heure est très, kon nga xam ne l'heure est très, kon nga xam ne l'heure est très. Dégg naa am na ku ñu woo de. Dégg naa daal am na ku ñu woo. Dégg naa woo nañ ko rakku ibu bi. Dégg naa rakku ibu woo nañ ko. Woo nañ ko. Bu yeboo na génne saraxu tubaarikàlla, na jënd netatu sumbara bi, dëbb ko ba mu nooy, def ko suul. Def ko suul, bu ko suulee cinq suul la koy def. Ñaari suul yi mu tas ko vinaigre ak liqueur. Yeneen ñetti suul yi mu bàyyi ko noonu, bu ko saraxee mën naa ñibbi këram. Ñaari danq yi mu bàyyi ko noonu, mu doon suul bu musculé. Ñetti suul yi mu tas kook vinaigre. Waaw kay, wala liqueur. Yàlla dina ko defal jàmm mu ñibbiwaat këram. Waaye sarax yi bu ko génnewut, bu ñibbee na ma jaaxal. Bu ñibbee dina ma jaaxal. Woote bi ci réew mi jamono ji kenn nelawagut, kenn nelawatut. Télé Sénégal dama jaxasoo. Lii moo tax ñu naan nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Gis nga, honnête dafa baax ci doomu aadama. Nit ki, il faut avoir honnête dans la vie. Même yow mi nga xam ne sax alam daa nga xaaral ma fay sama gaz bi. Uy. Ma bàyyi ko noonu. Gaz bi mënul. Ah, waa kan moo tëj commentaire yi? Commentaire yi dañ koo tëj. Kan moo tëj samay commentaire? Commentaire yi laa bëgg a xam kan moo ko tëj. Ah, bàyyi leen commentaire yi waay. Kenn tëju ko. Man kat damaa gisut. Kon ci man la. En tout cas daal, merci bu waat nañ ko. Kan nañ pour ñu tapoter? Non, man garaawul yow. On dit honnêteté, honnêteté xam nga ne lan la ñuy wax honnête lan aku image bi moo tax. Ba pare gis nga yéen ñi waxtaan wax dëgg ca la. Gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Gis nga ñun dañoo nekk dëkk boo xam ne dëkku layit lañu nekk. Est-ce que yéen a ngi ñuy dégg? Yéen jéeg ji toog ne du ngeen wujje, arrêté leen te ngeen may nit ñu jàmm. Gis nga nit am na nombre de doom yoo xam ne boo ko amee ci sa sëy da ngay muñ. Am na yoo xam ne mag moomu ko waay. Jigéen da ngay góorgóorlu nga toog sëy, dina am benn instant boo xam ne booy sëy sëyalutoo yow ki ngay sëyal, yow say doom ngay sëyal. Mais jaabante di dem dikk di dem dikk, bu yàggee nga waye di. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Yéen ak seen jëkkër yi si ñëwu leen monogamie ba tax seen jëkkër yi duñu takk. Xale yu góor yi dañuy takk ba mu neex. Waa léegi takk indil ma, est-ce que génnul nga nekk ci mbedd mi di doxaan ak a traîner? Waa léegi lan moo tax kuñ ci takkal wujj rek nga jël say bagage tem? Problème bi lan la? Ki may woo maa ngi live ak ki toog di ak seen jëkkër yi ngeen di menacer.
Ak live yi ngeen di live di menacer nit ñi, est-ce que nag du ngeen arrêté benn instant? Ma wax leen, gis ngeen TikTok bi, ce que vous voyez sur la toile, c'est pas la vue réelle. Babacar bi xaaral moom Babacar daa mel ni yére bi mu sol la, daa mel ni yére bi mu sol la, daa mel ni yére bi mu sol la, daa mel ni yére bi mu sol la. Est-ce que nekkul image bi? C'est bon, dindi naa photo bi, xam naa photo bi la woon ak numéro téléphone yi ci nekkoon. Xam ngeen lan la? Gis ngeen TikTok bi, ñi fiy toog di joxe conseil yu sëy, wër na alxuraan karim, xaaj bi yëpp jëfewuñu ko, ñooy wax. Des fois nag ma gis ko toog di wax ci sëy, ngeen ñee ko ba bëgg a dee, naan ko man damaa bëgg a mel ni yow. Eh, arrêté leen de, l'heure est très grave. Liñ leen di wax nii ci TikTok bi nii ak li am dans la vraie vie du benn de. Fii ñi fiy toog ni di ubbeeku ni di wax ci sëy yi nii, xaaj bi yëpp TikTok bi jëfewuñu ko à cause de connaissance. Billaahi, ñi fiy toog naan sa jëkkër lii, sa jëkkër laa, buñ sa jëkkër laa, buñ raxasee seen tànku jëkkër yi tey balaa ñu ko raxas at mi benn yoon lañ koy raxas, ñëw TikTok ko benn yoon la ñuy jël seen tànku jëkkër yi xooj ko ci ndox, TikTok ko, filmer ko, dugal ko. Bu ko defee ñu ne mu ngi sëy, te xoole sëyewuñu noonu, sëyewuñu noonu. Xeeb sa noos, ku ci nekk xeeb sa noos, ku ci nekk xeeb sa noos, ku ci nekk li ngay góorgóorlu bu ko xeeb, parce que ñooñu leen di diggal la plupart li ñuy dund ak liñ leen di wax doonul benn. Man xam naa li ma leen wax. Am na ci koo xam ne mu ngi ci TikTok bi fii, day toog di ubbeeku rek, mayul jëkkër ji jàmm, mayul jëkkër ji salaam, jëkkër ji gën a sonn ñëpp. Ah kay, looloo am ci TikTok bi. Jigéen nag boo sëyee ba am ci njaboot, dangay toog nga góorgóorlu nga muñ. Dina am benn instant sëyalutoo yow ki ngay nekkal, dangay toog ndax say doom. Ndax fii am na nombre de doom boo xam ne boo ko amee, kan moo lay takk? Bu dee ñun ñi am ñaar rek, pour nga gis ku la ñëw sax wax fu la problème la. Ñi lay doxaan ñëpp dañ lay bëgg a iri. Yaa ngi dégg, xam nga yan avance ngay dégg: kaay ma invité la hôtel, kaay ma invité la. Benn doom sax mën nga cee dal, ñaari doom la, ñeent ba juróom, ban góor a lay accepté? Ban góor a lay takk yoral la sa juróomi doom wala sa juróom benni doom? Man de ñu ngi may signalé. Waa man ne biñ may signalé moom pour lan la? Ay waay, sama live bi ngeen jàpp ni ngeen koy jàpp ni ngeen koy signalé, man laa xamul. Man de dañ may signalé, sama connexion ngi ni dara nekku ci, mais dañ may signalé. Xaaral ma dindi photo bi ba xam. Ah, man damaa jaxasoo. Xaaral ma def nii ba xam. Man de ñu ngi may signalé si, man de ñu ngi may signalé si, man de ñu ngi may signalé bu metti. Man kay defaat naa plafond bi caat. Ala wax waa caat, woo ma après nu bopp. Dama ne la man de ñu ngi may signalé, te pourtant maa ngi bëgg a waxtaan nag. Live bi ñu ngi koy signalé nii normal. Yéen a may dégg wala déggoo leen ma?
C'est bon. Ma fay taalaat beneen. Est-ce que jar na ko? Man ma fay damay tëdd nelaw, suba liggéeyu ma, maa bëgg a noppaliku nekk ci sama bopp. Dafa mel ni baax na. Non, man damaa xamul lu tax wujj nekk problème. Ñi ma abonné ba pa dafa da cee am ñi nga xamante ñi ma noonoo man ci pet. Dafa am ñoo xam ne dañoo sekk ak man jàmm te njëkkate ñoom man dañ ma def noonu ci pet te xaw ma. Ah, man de jommi naa. Kon tee ngaa désabonné benn yoon, est-ce que gënut? Waa maafe namm naa la de. Keroog am ku yéeg sama live bi nga di ko woo naan ko looy def ci live bi, wàccal live bi, te pourtant danga may aimé de, te pourtant danga may aimé. Wax dëgg Yàlla man calculé wu ma la, jàmm ak salaam laa sekk ak yow. Man daal jommi naa, man de nit ñi xawma lu tax ñu foo. Man ak yow jotewuñu di. Kon kay bu yéegee sama live loo koy woowee téléphone naan ko wàccal la, lan moo tax ngay yéeg foofu te jàmm ak salaam laa sekk ak yow. Te yaa ngi ci TikTok bi, yaa ngi def sa comédie deux balles. Wax dëgg Yàlla jàmm ak salaam laa sekk ak yow. Su ma la rombee, su ma la mënee aimé aimé la. Léegi sa problème ak man lan la? Wala kon kay dangay désabonné rek, du noonu? Ah, man kat dama jaxasoo. Man noonoo ma ak yow, jotewu ma ak yow. Ku ñëw yéeg nga di ko woo naan ko wàccal live bi nga yéeg, looy def foofu? Te man jàmm ak salaam nga sekk ak man. Man de xawma lu tax man daal man may déranger. Ah vraiment, man ak yow bokkuñu lu ñuy def. Man comédie ma, man ku neex rek laa, man dama neex naturellement, weddi wéttaliku nii di wax samay bal. Yow da ngay def say comédie deux balles. Ah, man dama jommi. Waa neexuma la kay, da ngay désabonné rek nga. Mu ngi ci TikTok bi. Keroog dafa am ku yéeg fii sama live, mu woo ko naan ko looy def foofu, lan moo tax nga yéeg ci live boobu? Yaa ngi dégg? Te su ma dugalee des fois mu aimé ko. Mu ngi ci TikTok bi di comédie. Wax dëgg Yàlla yonent bi, su ma la neexul da ngay dindi sa abonné normal nga dem sa yoon. Wax dëgg Yàlla man ak yow bokkuñu lu ñuy def. Man ak yow bokkuñu lu ñuy def. Waaw kay, man maa ngi ci TikTok bi, jàmm sama mu ngi noonu. Waaye damay gis muy def yu sew yoo xamante ne ci suuf, te man jotew ma ak moom dara de, jàmm ak salaam laa sekk ak moom. Comme neexuma la kay, bu ma seetaan dangay dindi kay sa abonnement ndànk, du dëgg. Man kay dama jommi. Man nga xamante ne man comédie wu ma, man comédie wu ma. Ba ci aba bi nga xam ne sax dama koo defal pib sax, bi nga déggee ne defal naa aba pib rek, yow tamit yaa ngi naan xaw ma nangam sàngam. Vraiment, ah lii de lañuy wax tubaarikàlla, ngay wujjeeg nit ci suuf te bàyyiwul a xel. Man dama jaxasoo. Man daal jaxasoo naa. Ci sama suuf live, ci sama suuf live ngay toog ak faux compte nga di ma seetaane. Waaye ki yéeg ci sama live bi keroog, kooku sama doom la. Ki yéeg ci sama live bi, kooku sama doom la. Jour bi may invité Maam Jaara Faam, nga di ko woo naan ko looy def ci live bi, danga foog ne yëguma ko. Man kay boo ma noonee kay dangay dindi sa abonnement normal nga tàllal, du noonu? Boo ma noonoo dangay dindi sa abonnement rek nga dem, wax dëgg Yàlla, parce que man ak yow bokkuñu lu ñuy def. Man aw ma jot, wax dëgg Yàlla, man waruma programme yi, man rarement laay dem ci programme yi. Man artiste bu tëgg kenn du ma fa séen, parce que damaa yor ay doom, yor sama liggéey bi, yor sama njaboot. Waruma soirée mel ni ko am dépression. Yaa ngi dégg? Man forcé wu ma buzz, man je ne force pas, man dama neex sama neexu bopp. Man ñoom ñoo may wër, man waruma leen de.
Ma demee seen soirée damay dagg sama billet ñëw toog jàpp sama ñaambur. Hôtel ba ñuy dal duma ko dal, fa ñuy nekk duma fa nekk. Da ndax man dama bëri kes sax. Man chaque jour ñu yëgal ma, chaque jour ñu tuddee ma, mais duma dem. Mais su ma la neexul dangay dindi sa abonnement. Waaye di wan ne danga nekk ci man jàmm ba pare, te fekk au fond yaa ngi ma tëyal benn genre kii ku yéeg sama live nga naan ko looy def ci live bi, wàccal. Comprendre nga? Même sax su ma challenge lee lenn sax, ah, da koy bañ sax di de. Man li ma seddu lépp daa bari de. Ma chérie, bu ma la neexul dangay dindi rek sa abonnement nga tàllal, du noonu. Man ak yow bokkuñu lu ñuy def. Wax dëgg Yàlla yonent bi, man bàyyuma la sax xel. Bu ma rombee sa yëf, su ma mënee aimé aimé njakate yow kon gis ma ak sa ak gis sa butit yi nga yemale. Keroog bi ma rëkkalee fii abaa, yëf ya dalaa metti ba nga dem naan abaa lan moo tax waxoo ma ko nangam sàngam. Man abaa sama rakk lay denc. Man je ne force même pas à connaissance, forcé wu ma qui que ce soit à connaissance. Man damaa yor ay doom, yaa ngi dégg. Bu dara xewee su ma mënee dem dem, su ma mënta dem damay toog. Kon léegi problème bi lan la? Keroog non non, du lool de, dafa am ku yéeg sama live mu woo ko naan ko lan moo tax nga di fa yéeg. Lii moo tax, wax dëgg Yàlla yonent bi. Léegi man nag damaa bëgg a xam moom lan laa ko def ba kooku yéeg sama live mu naan ko lan moo tax nga yéeg si ay live. Loolu rek laa koy laaj. Waaw kay, en bon entendeur salut. Bett nga ma nag, xaaruma woon loolu noonu ci yow. Wax dëgg Yàlla yonent bi, xaaruma woon loolu noonu ci yow de, vraiment, parce que man jotee ma ak yow dara, jàmm ak salaam laa sekk ak yow. Ah, man kat man de wax dëgg Yàlla man moom damaa choqué. Choqué de la ma def. Man ak yow duñu benn de. Man de yow man ku neex rek laa, ku wéet rek di wéttaliku laa. Duma influenceuse, duma star, duma dara, damay toog di waxtaan. Comédie wu ma def ma dara. Doo sama concurrence, aw ma concurrence, concurrence wu ma ak yow. Waaw, yàgg ngaa def nag ay affaire ci suuf, mais man maa bàyyi woon noonu rek parce que wax dëgg Yàlla yonent bi mooy loolu. Mais musuma xam ne da nga foo, musuma xam ne da nga foofu. Bett nga ma nag. Soo ma bëggul da ngay dindi sa abonné ndànk nga dem sa yoon, du noonu? Nga continuer sa yëf, ma continuer sama yëf, du dëgg. Waaye nag ñi yéeg sama live bi ngeen nga leen di woon naan ko looy def ci live boobu, bu fa yéegati mel ni ku ma gën. Ah, man defuma dara ci dëkk bi de, waruma soirée yi ku tëgg ma dem sama liggéey bii te wutuma buzz. Man dama neex sama neex ba pare. Waaw kay nag, xale nag bu bëggee gudd fan day bàyyi mag mu tojotoo dem ba dikk. Mag man nga xam ne bi dévaluation di am fekke naa ko. Man train bleu fekk na ma fi, train bleu fekk na ma fi. Xale bu bëggee gudd fan day moytu xale bu fekke Sonacos ba muy lakk. Maa ngi koy fàttaliku, train bleu fekk na ma fi. Est-ce que yaa ngi dégg? Jënd naa tubaarikàlla kilo mburu 7. Xale bu bëggee gudd fan bëgg a continuer aaram day moytu mag mu dem ba dikk. Sol naa da talon ñaam bi daal, pasero yooyu fi xewoon sol naa ko. Sol naa crêpe, sol naa likaran, létt naa meesu bul faale. Xale nag bu bëggee am carrière bu yàgg day moytu mag mu rëkkaloo lépp. Xale bu bëggee am carrière bu yàgg nii day moytu mag mu sol velours miracle ak crêpe ak crayon bu mu gis nga. Maa ngi wax ay bal, live baa ngi déconné nii, baa ngi def ay yëf, tapote leen, live baa ngi def ay yëf. Man ka dama jommi, man ka damaa xamul lan mooy waali bañee. Lii lañ naan bañ nit uno grund. Wax dëgg Yàlla, man kay am naa droit xuloog nit, yow nga xaritoog moom, loolu kay amul problème. Waaye man tamit bul xuloog man, parce que man defuma la, waxuma la ba kuy yéeg sama live nga di ko woo naan ko yow looy def ci live boobu. Danga foogoon duma ci jot, jot naa ci, du dëgg. Te ngaa def sa carrière solo rek te nga bàyyi ma man ma toog nii rek. Ah, man damaa mën a damm carrière xale de, surtout ma xale nii, xale bëgg a dem nii, damm carrière dama cee aay. Te vraiment je te respecte beaucoup, te man bàyyiwuma la sax xel.
Ah déedéet. Ah wax leen ko rek de, nee leen ko man bu mu dugg sama garde, jàmm ak salaam laa sekk ak moom. Non mais léegi man xam naa ne man moom sonn naa man. Man moom non man moom sonn naa. Xam nga lan moo tax ma sonn? Parce que man wax dëgg Yàlla yonent bi man musuma koo bàyyi sax xel, wax dëgg Yàlla. Man moom ça me fait rire, dama ko doon romb di aimer ay vidéo am di reetaan. Njëkkate moom jàppal na ma en boo xam ne man comprendre ma sax ba ku yéeg sama live mu naan ko looy def ci live boobu mel ni ku ma gën. Ah ma chérie, man maa la gën a réglé di. Man de yoruma jëkkër. Te yow dangaa yor jëkkër, man yoruma jëkkër. Kon kay bu fekkee neexuma la. Non non, gis nga nit ki soo ko bëggul, nit ki soo ko bëggul man duma tooñ. Man su ma leeree ne sentiruma la, man duma dugg ci say affaire. Nit ki boo ko bëggul bul abonné ci moom, bul aimé ay yëfam. Pourtant démb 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 rek aimé na sama vidéo. Mais kër boobu ma chérie dindi ko. Parce que nga aimé sama vidéo te bërki démb balaa am ko yëg sama live nga woo ko nga ne ko looy def ci live boobu. Ah man li ma ci jaaxal ñoom daal dañoo jàppe seen bopp Youssou Ndour, jàppe ma tubaarikàlla man jëgg bii tenca Yaasin Yaasin Jenn la man saas ma coro fay saas baag dana amari ngoone saber borom 33 maam yi man lañ jàppee Ouzin Keita jàppe seen bopp Youssou Ndour. Ah Sénégal daal neex na. Dangay gis ku jàppe boppam Youssou Ndour jàppe la benn tubaarikàlla Abdoura Seck wala Maxu Poobar. Pour ñoom ndeysaan, parce que man je ne peux pas faire du genre. Man je suis une personne simple. Man je ne peux pas faire du genre. Man ci yi ngeen nekk noonu man nekkuma ci. Man awma sax jot boobu. Man je suis banlieusard. Boo ma tegalee yabooy ma lekk, nga tegal ma danq ma lekk, nga tegal ma mango, boo ma lalalee fi basang ma fanaan fi. Man awma problème boobu. Kon daal yéegaluma sama nit, sama niveau. Damay toog di wax ay waxi dof, waxi nonsense. Wanew ma oto, wanew ma dara ba tax tubaarikàlla ngeen bëgg a jàppe seen bopp Youssou Ndour, bëgg ma jàppe tubaarikàlla benn maxu poobar. Ah man dama jommi. Waali bañe kay baaxul. Dama xam ne yow looy waali bañe. Man aw ma ak yow problème di. Booy ànd ak ku ma amal problème kay mën nga ànd ak moom, mais man jotew ma man ak yow dara. Dama jote ak yow dara. Ah man dama jaxasoo. Njëkkate yow yaa ngi wujjeeg man benn wujje boo xamante ne man je ne comprends pas. Bërki démb rek bi mu ñëwee sama live gis ma af taf affiche aba bi. Bu ngeen seetloo da cee xaw a mer, bi mu demee la dem naan ko waa ngay def sa yëf te yëgaloo ma ko. Parce que déjà rek aba mi ma defal pip. Man aba di sëy ak sama rak, ay yëfam maa ci war a def ba mu neex, parce que ki muy denc sama rakk la. Nga ñëw toog dem ba mu neex la nga ne waa léegi lan moo tax dof bi ñu yëgal ko te man kenn yëgalu ma. Est-ce que man ak yow dañoo bokk lu ñuy def? Man damaa am jot di wër fii di jënd ay yére naan maa ngi butane. Man aw ma yow man boobu jot ma chérie, man damay liggéey. Aw ma jot di wër ci mercerie tubaab bi di jënd ay popeline di kole ka kole ngaat ak wëri ay buukaaki ay bouton yu vert ak ay bouton yu rouge. Aw ma sax jot boobu. Aw ma jot boobu de, damaa joxe ñamale rek en bon entendeur salut. Fi nga fëgg baaxul kat ay bouton ak ay fil de pêche ak ay dàll coupe anglaise te nga génn ci man.
Man cagalaa de, te bu ma sàllar ñi ko fukki pis sax woddu ma. Changé wu ma de, dama toog nii rek, toog leen nii rek, jàpp ni relation bi ma nekkoon a taxoon sax may xaw a civilisé. Relation ba katt na ndayam, léegi jikkoy cagalaay indi. Relation bi ma nekkoon ci relation bi ma nekkoon temps yi moo taxoon sax ma wàññi laay fi sax, xaw a civilisé nii, bàyyi ñaanalaante beeg wax yu ñaaw yeeg yooyu. Mais comme relation bi ñaf na ndayam. Ah, man dama jommi. Relation bi jëloon sama temps. Waa kay, fi nga fëgg ni baaxul. Xam nga fii yónni na ñëpp, yow yaa mujjee. Te ngaa yem ci njaay mi rek, yem ca la nga nekk rek, te nga bañ a avancer te bañ a dugg ci rox. Nekkul yow kese de, ci yow lañ mujjee ñëw. Waa kay, dugal jaay say baxuur te génn ci man. Ah, dama wax dëgg rek de, man cagalaa de, gàcce gi sëlëm ñay sangu ma. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, sama doom yi amuñu bàjjan Sénégal. Bi ñuy santee Njaay, ñiy sant Jóob, sama doom yi koo ci woo danaan la gruske. Man ma dem wëri xeer gruske. Aw ma nawle, aw ma goro Sénégal, aw ma njëkke. Sama doom yi amuñu fa bàjjan, amuñu fa maam, aw ma ku may sóor, aw ma ku may rus, dara safuma. Nii ma toogee nii, nii laa toogee ci réew mi, nii laa toogee tam ci dëkku Angela Merkel bii. Je suis trop calme nag dans mon coin. Jamono jii ni may waxee, je suis très calme. Kii nii lu mu wax waratoo def fii, niveau bi dafa yéeg fii de, fii niveau wut classe nii, fii kenn amu fi classe. TikTok rakaay la, c'est le rakaay. Caga ju retraité jee fi daje, ancien mbër yi, gainsman yi, ancien sulaar yi, yaa ngi dégg, wure jàjj ji ak gajangeer gi tas ak seetkat yi ñoo daje ci TikTok bi fii, ak ubbi yeeg ubbi let yi ak lele janju yi, ñii ñoo fi daje. Est-ce que tu m'entends très bien? TikTok sala ñaa ngi, ma chérie, ñii ñoo fi daje. Ok, moo tax fii TikTok bu yóbbu moroomu TikTokam police, dañuy xam ne rek cagaa yóbbu moroomu cagaam police, wala sulaare yóbbu moroomu di policier yi, dañuy arranger rek ne ku nekk après nga dem sa yoon, ndax xam na ne géemu caga la ak géemu rakaay. Waaw, mu ngi noonu nag. Ah, kura mbisaan, xam nga man dañ may tooñ kura, man xam nga man dañ may tooñ. Xam nga foo baaxul, nit ki boo ko bëggul da ngay désabonné ci moom. Man awma problème, barki Seydina Muhammad. Man tey jii li ma sekk ak nit ki, man loolu laa xool. Mais tey man nit la muy dund ak keneen ak keneen, loolu intéressé wu ma. Mais yow xaritoo nga ak nit ki nga xaritool du wax ak diw rek nga naan dangay waali bañe. Lan lay waali bañe? Man bu nit yéegee sama live moom, lan moo ci yoonam?
Si loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Waa, maa ngi ci jàmm.
Damaa gis sama commentaire yi, nit ñi ñëw naan man kaay wuy, kaay wuy, ma bëggoon a xam la moo xew.
Waa dëgg la, Rima Fall dafa yéeg sama live barki démb, nga woo ko nga ne ko looy def ci live boobu.
Waxuma ko lool de. Xam nga Rima, temps yële na le passé daf maa yónnee ay capture yoo xam ne Momar Ndiaye daf ko see tafoon di ko saaga, xaw ma comprends nga. Léegi nag keroog ma gis ay capture genre si cas bu xewoon fii nii si TikTok bi, ma gis ko ci kaw live bi, si dagg-dagg yëpp moom mu nekk ci kaw. Ma ne ko ah, yow yaa yéegati sa live cas buñ la fi tafaatee di la saaga di nga xam. Vraiment sama ami d'enfance la, comprends nga. Tey jii bu ñëwee ci man nee ma ne Momar Ndiaye da koo fekkoon fii nii, yaakaar naa la ma wax ne après mu taf ko di ko saaga.
Am naa droit gis ay capture yoo xam ne Rima moo ngi fa. Ma woo ko, xoolal, du sax téléphone nag, capture message TikTok la. Man a moom waxuñ téléphone, capture la yoo xam ne mën naa la ko jox et tout. Loolu man aw ma ci benn problème. Gis nga man TikTok bii nii, jàmm ak salaam laa fi woote, dugguma ci yëfu kenn. Te bul Jessica mi may liggéeyal man a moom.
Déedéet, non non chérie, non non, xoolal, bugguma sa nga cité fi turam, wax dëgg Yàlla, parce que man li tax xaarale xam nga man, xaarale, xam nga man sama raq nga, jàmm laa sekk ak yow.
Waa d'accord, waa baal ma du ma cité.
Damay jël sa vidéo yi di ci reetaan, su ma la rombee eme la. Pour man noonoo wuñu man ak yow, am nga droit ànd ak ku la neex.
Yow barki démb rek Vidéo Viviane bi yow yaa tax ma def challenge bi di bindal naa la ko sa commentaire yi, xool ko.
Am nga droit. Xoolal am Xoolal, am nga droit nga liggéey ku la neex. Man meluma noonu parce que man dama mature. Wax dëgg Yàlla, man tey booy ànd ak ku ma noonool wala ku ma kii ak sama bakkanu doom, billaahi wallaahi, bu fekkee loolu dinaa ci noonoo ak yow, Yàlla bu ma yendu, man meluma noonu. Man li ma sekk nit ki rek, man loolu laa sekk nit ki.
Waa léegi waa xaa waa xaaral ma expliquer la. Xam nga man Xam nga man déjà j'ai pas l'habitude sax di yéeg ci ay live.
Ok.
Xam nga man c'est très rare nga romb ma ma demandé sax si live di yéeg di wax, mais genre man je suis pas une hypocrite. Tey jii yow boo ma neexuloon wa yow fii nii sa live chaque jour presque booy live da nga may gis si biir live bi, n'est-ce pas? Sa vidéo Viviane bi keroog commenté naa ko, ma ne ko, ma ne la inspiré nga ma, xaaral ma dem def challenge bi. Genre man nit bu may se ki kee liggéey laa sekk ak moom. Man du ma apprenti benn jéeg, du ma wàlli kenn bañe. Bu doon loolu la ba ma commencé liggéey ak moom.
Ah man de jàmm laa sekk yow, damay bañ rek ñu dugal la si ay détails parce que man jotew ma ak yow.
Waa xaaral waa xaaral xam nga c'est la première fois ñu may dégg si ay détails si TikTok bi. Bu doon loolu la, désabonné naa si yow bu yàgg. Yaa relation professionnelle, man moom ay problème privé am sama yoon nekk si. Man ak moom liggéey lañ seeg, ci liggéey lañuy yem, te mosuñoo wax si lu jëm si yow wala dara. J'ai même pas ce temps. Te aussi nee nañ ma xaw ma man damaa mer si Aba woo bu mu la woo. Man Aba moo ma message nee ma Picola yaa bon, may def sama événement waxoo si. Looloo tax man ak moom temps yi ñu nekk di leen vidéo yooyu noonu. Yëguma woon sax ne yow publicité. Man lan laay mer si yow publicité boo publicité la Aba? Man Aba fayuma pour ma publicité ko, daf ma ji mbaax, moo ma njëkk a affiché fii nii si TikTok bi di duo samay vidéo. Moo tax Aba tey jii lu mu dugg dama cee war a dugg. Mais man bu ko neexee Sénégal gi yëpp pubal ko, aw ma ku may jalouse. Te man bu xola jàppal ne bis bu ma la jàppalee dara wala neexoo ma, damay désabonné si yow. Man je suis pas fausse. Ndax chaque jour nga gis ma ma dugg sa biir live.
Dëgg la, mu ngi noonu, loolu la jàmm Parce que man jàmm laa sekk ak yow, wax dëgg Yàlla.
Mais xam nga tamit
Te man Damaa xam, xaaral chéri, may ma, damaa xam TikTok bi ni muy déroulé, parce que man damaa xam bu baax, parce que xam naa li tax man tey ñu bëri noonoo nañ ma, ñoo xam ne man jotew ma ak ñoom.
waa d'accord léegi.
Ñu bëri ñoo xam ne tey mënu ñu ma ne lii laa leen def, te tey def nañ ma ay noon, di ma yàq lu mel ni xeteme, wala ñu di ma taalal live, te man jotew ma ak ñoom. Peut-être dañoo dem xaritoo ak ku ma joteel, kooku am lu mu leen expliquer, ñoom ñu noonoo ci ak man. Mais man nag su ma déggee loolu noonu, wax dëgg Yàlla gënante bi, ku yéeg sama live nga woo ko ne ko lan ngay def ci live boobu. Te man tamit nag ak man mu ngi noonu.
Woowu ma ko, message la, capture la wala yónnee ma sa numéro ma yónnee la capture.
Non non loolu koy garaawul. Non non, garaawul, amul problème.
Xola waa d'accord. Waa léegi yow sa ami d'enfance tey jii boo ko gisoon ñu taf ko di ko saaga, nga gisaat ko ci live boo xam ne cas bu viral ci TikTok bi moo si nekk, am nga droit message ko nee ko loo doon wut fii nii. Wii dama ne ko sax yow am nga jom nga ko laa ko wax, xaw ma dama ne ko ah yow yaa yéegati. Waxuma ko sax lu jëm si yow rok. Message naa ko léegi, nee naa nee na waxu la ne moom moo ne la xaw ma ne lii nii laa ko xaw ma nee naa ko rox su fa la ko yëgee.
Non non, garaawul, amul benn problème.
Non mais si moom la jógee, parce que moom laa message en privé. Am naa droit gis sama xarit boo xam ne dañ ko fee tafoon di ko daggal ay ndey.
Non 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 non, moom sax nag waxuma ko.
Ma message ko. Man TikTok bii nii kenn xamee ma fi détail. Te wax nga ko léegi, nee nga man dama am jëkkër, donc man am na yoo xam ne xajuma ci te duma ci mës a dugg. Te TikTok bii ful la fayda lañ ma fi xamee, wanewu ma samay cër, lu jot laay sol, saagawu ma fi, defuma fi dara, donc dugguma ci kenn. Te bu ma sañoon moom man ak yow jaamu la ñuy sekk ba abadan, ndax say challenge dama koy def. Des fois nga dugal dara.
Ah man de soo ko bëggee man moom jotew ma ak yow benn problème. Man moom dama lay seetaan di la bëggee di la reetaan.
Ah moo tax nag ma ñëw demandé yi.
Moo tax kay man moo tax man tamit ma sokewu, ma ne ah man de kii man musuma koo bàyyi xel, jàmm ak salaam laa sekk ak moom, di aimé ay vidéo am, di ko reetaan. Tey rek maa ngi yomb ci vidéo pëlu Pape Mbaye bi, man tamit mu ngi noonu, ma ne ah kii man jàmm ak salaam laa sekk ak yow, wax dëgg Yàlla yonent bi.
Gis nga man TikTok bii nii jëluma fi
Même booy ànd sax koo xam ne damaa noonoo ak moom tamit mu ngi noonu, na rafet rek. Na rafet rek ñu nekk ci jàmm ak salaam, mu ngi noonu.
Jëluma fi jëluma fi Jëluma fi paaru kenn. Tey jii man ak yow buñ tase woon ci événement, damay vidéo ak yow comme ni ma ko defee ak ñëpp ñi nga xam ne war naa mën a tase ak ñoom, ñu bokk TikTok bi, ñu def vidéo ensemble. Man jëluma paaru kenn. Fii ku nekk sa problème mu bopp doy na la bu bëgg tubéy.
Man meluma noonu. Man boo ma xoolee sax xam ne man meluma noonu.
Dëgg Yàlla.
Li may wax nii sama biir xol laa ko tibbee, te c'est la première fois ma yéeg ci live ñu may dégg si genre détails yi te gënul ma.
Non, garaawul, moom nit kuy kaf laa, nit kuy rees, jotew ma ak yow dara, jàmm laa sekk ak
Ah, man kat damaa tiit ñu jékki-jékki di ma may gis ay commentaire bari, ma dugg si live bi gis ñuy bind sama tur ci commentaire yi.
Ok, mu ngi noonu, amul benn problème.
Man lépp rima la parce que man mi ko gis si live ka mu yónnee woon ma fi ay capture yu ñu koy saaga yi, am naa droit gis ko ci live ka, ma ne ko ah yaa yéegati ci live ka, loolu de laa ko wax te am naa ci droit parce que
Non non, loolu noonu nekkul woon sax laay fukaa, loolu sa nekkul woon laay fukaa boobu.
tudduma la fa sax yow kay xola naa la yónnee léegi sa numéro.
Boobu Maam Jaara Faam moom moo fi ñëwoon. Boobu Maam Jaara Faam moom moo fi ñëwoon di am lu waa ba muy wax ci Italie lu xew léegi, moom loolu intéressé ko, moom mu def demande di laaj honorable Maam Jaara Faam. Far nag Maam Jaara Faam wàcc. Moom bi mu yéegee sax dina ma man de Maam Jaara Faam laa bëggoon a laaj jour boobu. Man sax man kaawuma, man kaawuma. Jour boobu Maam Jaara Faam moom Rima moo fi yéegoon, mu am fi question pour laaj ko Maam Jaara Faam. Wax dëgg Yàlla, mais wax dëgg Yàlla tamit su ma wiññeekoo tamit dégg ne après yow da nga ne ko waaye yow looy def ci live boobu noonu.
Mhm. Mais xam nga loolu message la Rox, bu doon appel la, bu doon appel la xam nga du ma la ko mën a expliquer, mais c'est même pas un appel.
Man tamit affaire bi damaa choqué. Waaw.
Man gëj naa ko dégg téléphone, message la te message yi mën naa la ko woon, loolu awma ci benn problème. Gis nga man hypocrite moom, bu ma boo ma neexuloon du ma la suivre.
Non non, déedéet, man moom soxlaw maa xam, amul benn problème. Non non, jeex na ma chérie, ñoo far, amul benn problème, loolu du dara. Man moom wax dëgg Yàlla dama laa bëgg, jàmm ak salaam laa sekk ak yow, noonu laa mel.
Ah, moo ma jaaxal man ak yow ay ami lañ di.
Su ma mettiwul woon mën naa laa bañ a wax dara. Waaw, wax dëgg Yàlla mu ngi noonu, amal jàmm bu baax, dégg nga. Amul problème, ñoo far.
Merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup. Waaw, mu ngi noonu. Ok, ñi laa toogee ci réew mi, nekkatuma ci ay waxu suuf, nekkatuma ci ay waxu lii, nekkatuma ci ay waxu laa. Non, maa kenn jotew maa kenn, ñëpp jàmm ak salaam laa sekk ak ñoom, parce que nit ñi dañ leen a yàgg a yóbbaale ci TikTok bi fii. Xoole ñu bëri noonoo nañ ma ci TikTok bi te barki Seydina Muhammad defuma leen, waxuma leen. Bërki démb rek am na ku ma ci yónnee message ku ñuy wax Angèle Gueye. Man xaw ma sax kan mooy Angèle Gueye, mu bind ma ne ma Roxu, c'est moi Angèle, baal ma àq ci li ma la def ak li ma la wax te man dama kaay la Angèle Gueye baal ma àq. Dama ne ko ah baa yow moom jaawale woo. Man fi mu toll nii coowal kii, wax dëgg Yàlla jaaykatu diw yi dama cee def pause tuuti. Wax dëgg Yàlla immeuble jooje bi ak jaa nangam fi mu toll nii off naa ko. Sama weekend bi dama koo bëgg weekend ci jàmm mu neex ci salaam, parce que wax dëgg Yàlla immeuble bi fan yëpp coowu immeuble bi fi mu toll nii damaa jël pause. Waaw kay, yépp mes rek baax na rek pour jaaykatu diw yi nii may naa leen pause ba ci kanam, parce que damaa sonn, sama bopp bi daa mel ni lu ñuy wekk. Waaye amaan na beneen kaa bu amaat ci jaaykatu meuble yi foofu, kaa bu sew am na, kaa bu sew am na. Wax dëgg Yàlla yonent bi, man de gis naa ci koo xam ne mu ngi commencé di siif te yow kenn xamula woon ci ay coow. Waa baax na, côté meuble bi tam yëngu na de tubaarikàlla, côté la lu reposé yi ak meuble fraqué yi foofu yëngu na temps yi. Kii nee na ni octobre rose bi ni kii bi laay xaar, numéro bi laay xaar, incha allah suba bu subaa incha allah dinañ ko kii. Man de damaa jommi, man de meuble yi wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Ah, am na ko siif daal naan ñenn ñi ay kii la ñuy jaay. Ba pare nag yàqalante bi ngeen di yàqalante laa xamul man ban sens la am. Kii nii ban rimouche la? Man de kii photo rimouche la def, mais su ma bësee nekkul rimouche. Yàqalante bi ngeen di yàqalante laa xamul ban sens la am. Tudduma ci turu kenn di ko may buzz. Waaw kay, en tout cas daal geeru meuble bi temps yii metti na. Ah, damaa xam ne ki siif moom instant bi bu yëfi tàngee ay jooy la koy mottalee. Est-ce que kii nii def demande rimouche la? Xaw ma ko de, xam naa dafa jël profilu rimouche. Dama ne la Coow daal bu fekkee ñemewoo ko bul dugg ci coow. Ah, damaa wax dëgg rek, damaa xam ne woo coow ba mu ñëw nga commencé coow, te bu coow li tàngee ci ay jooy ngay mujj. Ah, man de jommi naa, man de damaa defe ne xanaa dañ leen di wax ñuy coow pour buzz bi gën a yokk. Ah, temps yi daal côté boobu saf na de, temps yi de moom géeru meuble yi moom en tout cas man damaa xam ne seen géeru meuble yi yépp xaw ma lan moo ko fi jar. Wax dëgg Yàlla na ku nekk jaay rek jaayam. Waaye buñ jógee ci coowal diw li di diw yi, buñ jógee ci geeru kii yi, amaan na tamit keneen tam kooku tam fan itam ñu ngi acharné wu ci moom. Moo nekk le bonheur kiy jaay affaire fer yeeg yooyu, nu mu tudd, am na nu mu tudd kooku noonu, Princesse Ndiaye, nu mu tudd xaw ma nan bonheur kiy jaay affaire fas yeeg noob yeeg yooyu, seen bonheur tam ñu ngi acharné wu ci moom. Yéen jéeg jooju di acharné wu ci kawam, bàyyi leen jàmbur. Ah, man jommi naa de. Seen bonheur de temps yi am na ñuy acharné wu ci kawam naan waa am jëkkër ba pare di kii, waa moom bu ko neexee jaay. Damaa gis benn kii mu ne moom day génn TikTok bi. Lan moo tax ngay génn TikTok bi? Ah, bu leen ma fi mentionnel wax dëgg Yàlla benn tur. Fi mu toll nii dama pause ci groupe Sopp Sëñ Fallou en place ci ñoom ñëpp, tudduma ci kenn wax dëgg Yàlla. Instant bi maa ngi ci sama yëfi bopp. Sarax leen ma rek, bu leen ma fi mentionné benn tur. Damaa jël pause, ma sonn man instant bi. Naa kay sarax leen ma rek, bu leen ma fi mentionné benn tur, jàpp leen ci rek. Instant bi ñoom ñëpp laa off, ma bëgg a nekk sama jàmm. Princesse Ndiaye ak a bëgg Fanta. Ñoom ñëpp laa off. Fan yii semaine bii ñu génn kat yi sama bopp bi da doon tëgg ay tama. Lii coow li mel ni coowal tul ak màlle, coowu immeuble. Mais ñoom guerre bi ñuy guerre nii c'est bien. Wax dëgg Yàlla man moom j'aime bien xale yuy xeex ay guerru immeuble ak ay guerru kër ak ay guerru commerce. Lii de moom moo gën guerru jëkkëru jàmbur, ay guerru titre foncier. J'aime bien ça. Wax dëgg Yàlla guerre bi moom guerre bu baax la. Te nag xoolal bu mu arrêté na jëm kanam. Dama bëgg kii ñëwaat na kooku def building comme kii def na R+4, na kenn ki def R+5, na kenn ki def centre commercial. Ah, baax na di man ka dama jommi bu fi kenn mentionné qui que ce soit. Fi mu toll nii koo ci tudd promotion gratuite la. Baax na rek, maa sonn man ci seen reyante bi. Maa xam ne ñuy reyante ni mel ni ay rabu àll, guerre bu jóg bi après beneen guerre jógaat tamit. Wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla. Ba pare guerre bi tam c'est mélangé mélangé de. Gaa am na ci ay tooñkat de, waaye am na ci tam ay victime de. Am na ci ñoo xam dañ lay jël dóor la ci kaw sénégalais yi. Def leen très attention. Ok. Àndu caga moom jikko yépp tout est mélangé. Waaw, des fois am na ci ñoo xam ne dañoo rëy làmmiñ ba sax kenn du gis seen kii, waaye am na ci tamit ñoo xam ne mu ngi noonu de. Waa technique boobu lañu am. Miss nee na dañ koo dóor ci kaw Sénégal. Miss nee na dañ koo dóor ci kaw Sénégal. Waa léegi Miss kan moo ko dóor ci kaw Sénégal? Yii jëluma ci paaru kii que ce soit. Waaw kay, jeex na, jeex na, coow li jeex na, bu ko fi kenn sulliwaat. Waaye dama bëgg mu leer rek ngeen xam ne jëluma paaru kenn. Man damaa amoon sama dëgg bu ma doon wax, naa ko, pare naa ci. Waaw. Kii naan intense mi, kii naan naa ko jël.
Ku yebu rek seetaan de, ku yebu seetaan àndu cagala de, ku ci wax rek wax ci ndànk. Ñoom ñëpp dañuy xëy booloowaat ànd. Àndu cagala de, àndu cagala. Wax dëgg ku ci wax rek wax ci loo xam. Même diggante ñaari xarit yi xuloo bal yi ngeen ciy wax wàññi leen bal yi, parce que du ngeen dëkk ci am gàcce, suba da ngeen di amaat gàcce. Waaw kay. Ah, ku ci wax wax ci loo xam di, parce que ki ngeen di xeexal nii buy ñëwaat nii nga leen di gisaat. Kee naan ko mënuñoo bàyyante, sëñ Falloo ñu boole. Dafa am diggante yoo xam ne bàyyante du ci mën a am. Waaw, yor naa fi nag kaawu tàppalante boo xam ne xam naa ne bu ñëwee ci toile bi réew mi dina daanu, waaye garaawul, maa jaxasoo. Kaawu këppalante, tàppalante, këppalante, les positions de ciseaux de l'heure, maa mujj joomi man. Kaawu mbër ban mbëri de temps yi dañoo aye, waaye mbëri aye yëpp a fay, mbër yëpp a fay. Duma waxuma ci benn mbër di ko mayaat buzz. Mbër yi sax man maa leen gën a xew, ñoom ñëpp ngi ginnaaw kër ñoom bay jee fay toog. Ah, am na ci koo xam ne de moom mu ngi ci challenge bi, moom mu ngi ci TikTok bi di challenge. Ah, moo ma jaaxal di, xanaa xamoo bëree barki Yàlla bëri civilisé wut, ku dem ba am ci say million bu yeboo nga bàyyi. Man kay paa bi dëkk Pikine laa xamul lan moo tax ba tey bàyyiwul bëri, moom yàgg naa bëri de tamit nag. Tonton boobu tamit bërëdë boobu, tonton bërëdë bi moom itam du bàyyi. Tonton bi yàgg naa bëri de. Tonton bi de ba muy mbapat ak Ouza boobu est-ce que awma 6 ans, xaw ma 7 ans. Waa tons doo bàyyi balaa bëri di la bàyyi, est-ce que jotut nag? Ah, man dama jaxasoo. Yii ma ne ko ci bërëd bi war na bàyyi. Ah, man dama jaxasoo. Tonton yàgg naa bëri de. Tonton dafa mel ni tubaarikàlla ay 5-0 teg kii na de. 5-0 bu matut 4-9 mat na. Tonton 4-9 bu ñëwut ci yow 5-0 ñëw na ci yow. Est-ce que tons nag doo bàyyi? Yee ñooy wax amuñu nëbboo. Déggoo ma de. Tonton bi bu ay 5-0 matut 5-2 war na bat. Lan moo teel foofu? Lu loolu? Déggoo ma ne la ba muy mbapat man boobu ay 7 ans laa amoon, 9 ans. Te man mii toog nii rek, man rek nga xamante ne man de dama ne weewu rek yor tubaarikàlla taayu xale, waaye maa gën a tojotoo ñëpp. Ok, luy loolu ëppal na loolu 4-6 romb na ko di dem. Ñooy wax amuñu na bu déedéet, ëppal na loolu, dafa def jugement. Ban xale la daan? Tonton bi wax leen yee Ngola Diva. Ngola Diva de xam ngeen kan moo ko takk? Rakkoo kii Adama Barrow, président Gambie. Waaye Ngola Diva nag aras nag moom am nga fa link. Ngóode rakku kiiyu président Gambie moom lay sëyal fi mu toll nii. Ah, madame Baro rek tubaarikàlla, madame Baro bu ne muut ci Ngola Diva sama waa ji. Heureuse ménage keroog ba sama rakk bi amee fii problème dangaa bàyyi sa lépp. Rakku Adama Barrow ko takk, président Gambie bi rakkam lay sëyal. Félicitation. Dëgg la, journaliste bi de jooy na ba wadd ba pare. Journaliste bi sax nag dafa fay ngoo sa àq dal ko mu fay, mu dem Finlande, kenn déggatu ko fenn. Ngoo de dem na ca Gambien ya, xam naa nag aras moom am na fa link. Ngoo sax 4 mois 5 mois mu muuroo kolu fàll toog ci digg lalam.
Ngoo chaque 4 mois 3 mois mu muuroo kolu fàll toog ci digg lalam. Yàlla na la ci Yàlla may njaboot gu barkeel. Jonga ma piir. Dëgg la, elle le mérite. Ngoo la diva dafa baax. Am na jëkkër de, madame Baro. Madame Baro bu ne muut ci moom. Wax dëgg Yàlla. Waaw waaw, Alaaji Zaal Mbaye ngi noonu sama waa ji. Waaye tubaarikàlla nee naa kuy organiser te xew na ñëw ba ci yow jox la ko. Sama doom ji nga mën min mokkal maîtriser. Keroog code ba mu la joxee xewam mais danga koo teg ci yoon ba mu baax. Yàlla na ci yeneen ak yeneen topp. Milliardaires yi sax dinañ la jox xew. Zaal nga bëri fulla, bëri personnalité, noonu nga toogee ci réew mi nga ne kan ak kan doon ñëw sebbi xotaan. Zaal di démb wax na ay bal. Nee na Bambey doon ñëw sebi xotaan ak kii ak keneen ki. Zaal dama bëgg nga ne kan ak kan doon ñëw sebi. Yow Zaal Mbay, yow dafa baa xam nga ne moom rek laa bëgg sama àdduna ku neex. Tubaarikàlla géwél bu gàtt bi naan takkuma tilimuma takkuma soos naan niinuma naan ànduma kenn ba mu tëdd ba guddi gént ma. Zaal Mbay nee na ànduma kenn mu tëdd ba guddi gént ma, takkuma niinuma xeeñu ma soos. Ku neex Zaal rek laa bëgg sama àdduna, dafa neex. Zaal Mbay barki Seydina Muhammad, géwél bu gàtt bi, Yàlla na nga gudd fan, ku neex.
Waaja Rox.
Waa Alaaji Zaal Mbay sama waa ji.
Aja Rox wala bëgg da ngeen xanaa amoo ku ne danaan moromam dafa neex. Ku ne danaan moromam dafa neex. Zal Mbaye danaan Rox daa neex, Rox naan Zal Mbaye dafa neex. Lii dama yuuxu.
Zaal yow da nga neex. Zaal sa neexaay démb boo ma reyul.
Zal Mbaye dafa neex, Zal Mbaye rek.
Zaal nga ne àndoo kenn mu tëdd guddi ba gént la.
Ànduma kenn bëccëg bu guddee mu di ma gént.
Waaw.
Ma ne ko ànduma kenn bëccëg bu guddee mu di ma gént am. Non dama wax dëgg de, xaar xaar am. Dama wax dëgg de am. Non dama wax dëgg rek. Ànduma kenn bëccëg bu guddee mu di ma gént di taal garabu dëmm pour nelaw. Ànduma kenn bëccëg niinu ma takkuma soo takkuma caagi rek soo. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke niinu ma takkuma soo takkuma caagi rek soo. Xale kese.
Waaw waaw.
Xale kese ci réew mi.
Barke ñoom yow.
Ah non, dafa am ñu mën a wax rek di wax ndax damaa wax démb lu am solo. Te rox su Sénégal dafa naqadee wax. Moo tax man bi ma génnee kaso ba tey ma teg la samay tànk diiñ sama diiñ. Bi ma génnee kaso ba tey.
Dëgg la.
Ma teg la samay tànk diiñ sama diiñ rek la sama rek la. Jàpp sama morso ñaambur nekk sama focus di liggéey sama liggéey. Waaye Sénégal dafa naqadee wax, waaye si bi xotaan dafa sori woon te Bambey ma fa doon fekk ak xujja mbaay tooguñu jour bu ñu ñëwul, tooguñu barkalla visite bu ñu ñëwul.
Ndeysaan.
Tëbaluñu benn visite. Te Sénégal nag boo waxee Sénégal lu baax, xam nga Sénégal dafa métti wax rok su ñun dañoo nekk Sénégal, Sénégal métti rok su barke Alaaji Fallu Mbàkke. Sénégal dafa métti. Man xanaa xamoo li ma gën a rëcc sama àdduna mooy li ma siiw. Siiw du jàmmi borom rok.
Déedéet.
Boo siiwee rox su da ngay xool ni ngay waxee, da ngay xool ni ngay solo, da ngay xool ni ngay defee, ndax bu dul lool rek pour ñu sikk la day yomb.
Dëgg la.
Pour sénégalais sikk la day yomb. Tey ji boo taxawee di waxal seen lu baax ñu ne moom dama ngay gaaruwaale kële, moom dama ngay wax kenn loo xam nga rek ñu jël photo jàmbur taf ca la ma wax démb rek. Su may wax nit lu baax ñu jël photo Maam Ndiaye taf ca, wala ñu jël photo Fanta mu taf ca, ñu wax te man réew mi kenn mënu maa tee wax lu baax.
Moom kooku moo Maam Ndiaye moom sa nit la moom. Wax dëgg Yàlla xam
ma ne man kenn mënu maa teree wax lu baax ci réew mi rok su man réew mi kenn mënu maa tee wax kenn lu baax. Xam nga lu tax? Man kenn niinoolu sama ceeb, kenn tubaarkàlla suukaru sama café.
Dëgg la.
Man sama titre foncier bii, sama pukus bii ma dëkk tubaarkàlla muy chambre salle de bain ak salon bii ma dëkk maa koy fayal sama bopp. Yaa ngi dégg? Man wax lu baax laa nekk ci réew mi. Damay wax lu baax, kenn mënu ci dara. Lu baax rek laay def, lu mu laay wax. Parfois nag ma wax ay baat yu rëy, baat yu rëy yi may wax nag pour bu ma boo ma cuqul doo xam sama ñaaw put, dama ñaaw put rox.
Sama ñaaw put. Waaw, non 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 non, bari nga xam ne nit ku nekk da ngay xam sa jikko. Man dama ñaaw put, mais sama ñaaw put boo ma cuqul doo xam sama ñaaw put, boo ma laalul doo xam sama ñaaw put, boo ma buggul a boo ma buggul a traversé doo xam sama ñaaw put. Te bugguma man mayuma kenn ku ma traversé.
Waaw.
Kenn du ma traversé boo ma bëggee traversé nag di nga xam sama ñaaw put ak sama ñaaw làmmiñ. Kanta Maam Ndiaye nag, nit ki mënoo koo tagg démb xas ko tey.
Déedéet, mënul ne.
Nit ki mënoo koo tagg démb xas ko tey. Te damaa génn prison toog ci Pape Cheikh Diallo, ma ne Maam Ndiaye bu jëloon paaka sa tëral ko sama baat bi di ko rend sax, man waruma mën a wax dara bu dee góor laa, man géwél bu gàtt bi.
Dëgg la, waaw.
Non non non, xama roxu nit ñi dañuy jaawale respect ak ragal.
Dëgg la.
Dañuy jaawale respect ak ragal. Da ngay jox sa nit cër, ñu ne danga koo ragal. Te Maam Ndiaye sama nit la.
Dëgg la.
Maam Ndiaye sama nit la. Ànduñu tey, tey boolewuñu. Chaque jour ma ne leen TikTok bi, yéen commentaire yi, bi ñuy ànd ak bi may ànd ak Maam Ndiaye boobu musóori saful gom, oto yi gaarewul. Xanaa xamoo Xanaa xamoo rox su kuttu fekkul ci yax bi dara.
Nga ni boobu musóori. Nga ni?
Kuttu fekkul ci yax bi dara, daa fekk yax bi fa tax jën yu mag yi jeex nañ, jën yu ndaw yi doo nga fi des ku giiroo fot.
Waaw.
Bi may ànd ak moom boobu musóori saful gom. Rox da ngay reetaan.
Daal ma yow laa bëgg sama àdduna.
Waaw, kon nañ ko bàyyi nag comme da ngay reetaan.
Waa léegi noppi naa. Non daal lii moom doo ko dagg.
Non.
Nga ni
Non, dama wax dëgg Rox.
Dëgg la.
Non non, boobu musóori saful gom. Sénégalais yi nag duñu xam. Duñu xam fi nga jaar ak sa nit ba yegg si fi nga yegg si ak moom, duñ ko xam.
Déedéet déedéet.
Maam Ndiaye ànd nañu 10 ans de. Waaye ànd nañ tubarkàlla mu néew ak mu bari. Te damay faral di naan ki tax ngay tax te musul taxaw ne maa tax ngay tax, boo goree rek ne ko yaa tax may tax.
Dëgg la.
Boo goree danga naan ko yow mi yaa tax may tax. Te man duma tagg nit ki démb xas ko tey, xaw ma loolu.
Ñaa ndeysaan.
Man duma def loolu. Maam Ndiaye daf maa defal loo xam ne tubaarkàlla macha allah, ñi ma bokkal ndey ak baay sax defaluñ ma ko, buñ ko mënoon ni duñ ko def.
Dëgg la, maam moom xol bee rafet.
Te nit àdduna chaque jour ma ne du kaset waaye das koy arrière. Àdduna du kaset de rox waaye das koy arrière.
Dëgg la.
Tey jii bu ma àdduna gépp xamee Zal Mbaye géwél tubaarkàlla ñëpp xam ma, Maam Ndiaye ta.
Bilaay.
Rox Maam Ndiaye Kajoor daa taxaw, Bawol taxaw, mu ne géwél lu mu foor foor bugguma, géwél lu mu riis riis bugguma, Zal Mbaye mooy sama géwél.
Dëgg la de, yow rek la bëgg.
Keroog bi ñu koy wax tubaarkàlla boobu la ñu ko magale ndeyaa bote mii ñu koy xewal takk ko tubaarkàlla karaa takk ko. Ñu wuy ji cité Aline Sow gii muy dem gari garu cëru magalem bi mu koy gari. Journaliste yi tiim ko, Kajoor taxaw, Bawol taxaw, buur taxaw, baadoolo taxaw, mu ne leen géwél lu mu foor foor bugguma, géwél lu mu riis Zal Mbaye mii mooy sama géwél. Maa ànd ak moom defoon boro. Maa ànd ak moom defoon borode ba rox.
Waa dëgg la, waa boobu nga defoon borode bu zone bi.
Borode bu somoo ba. Tubaarkàlla li ma koy wax neex ko, li ma koy wax saf ko, tubaarkàlla dugg ko ni si buru, mu xam ne Zal Mbaye mii kat waxkat lu baax la.
Dëgg la.
Mu jël ma nag teg ma ca palaasam googu tubaarkàlla ba dara doonul dara ba doon yow xam nga chaque jour ma wax ko rek so sénégalais yi bu ñu bëggee noppalu, man Zal Mbaye bi ma am di am première place bi njëkk ma am njëkk am ci réew mi, man maa ko inauguré di keroog bi ñu ko inauguré maa ko toggal mbaxal.
Laa yaa toggoon mbaxal, dëgg la nekk, waaye Zal Mbaye sa mbaxal rek ba nga sànni kaan yu veer yi.
Keroog bi maam di inauguré place bi njëkk am bi mu njëkk am ci tali koro ba ca Pikine tali koro ba, man mi maa toggoon mbaxal yëpp keroog tubaarkàlla.
Yaa togg mbaxalu ràcc mu daanu ba ak baaba di kii nii ak baaba gàlle.
Non, baaba gàlle sax loolu Kazu Rajab la. Li ma lay wax ni immigration la boobu, ñoom baaba yëpp kenn ñëwut. Fante bu ba fa nekkoon, Fat Ndiaye ak xaritam ñu di hôtesse bu weex ba.
Dëgg la, ak Jaara Sekk sama rak.
Ak Jaara Sekk mii tey maam Jaara.
Maam Jaara Ibbu.
Jaara Ibbu. Ñoo fa nekkoon def hôtesse bu weex ya.
Def seeni grand mbubb, Maam Ndiaye def diw, def saabu, def dàll, def saak ci biir place ba, ñu inauguré ko. Papi Suu ne ko jàmbal loo jàmb xale yi jënd ko.
Waaw waaw.
Papi Suu géwél ne ko jàmbal jàmbal maam loo jàmb xale yi jënd ko.
Ku neex.
Ma toog ca kaw ca étage ba ca kaw di togg mbaxal ya di ko wàcce xale yi. Te sa sañu ma laa wax sa bopp amul.
Déedéet.
Amul kuy déborder ci géew def bara nar a yàq géew bu ma géré, man géré géew bu ma géré nga nar ko yàq, ma seppi la ni weñ ci toow teg la ni lamba ca banque ba ne le doo ma yàqal.
Waaw waaw.
Du ma ko nangu.
Déedéet.
Doo ma yàqal. Non, nañ waxante dëgg, ki fay baasam fay ay millions, jël traiteur ba fay ay millions, kooku tubaarkàlla bëgg na invité mi bu ñëwee ñu toog, Laman Njaay bu tëggee wala Babacar tëgg wala keneen keneen tëgg, tubaarkàlla ñu invité yi xool ñu leen di taasu, ñu ñëw teg la seen tànk di maye ba mu neex bari doole.
Déedéet.
Mais dafay gis nga rox man daal dama jaaxle te réew mi neexu la waxee, boo waxee ku wax lépp rek tubaarkàlla ñu ne la da ngaa mën a wax, waaye macha Allah man daal en tout cas daal xew bu géer teg sama loxo ma réglé ko ba mel ni jàmm, aw ma ci xarit, aw ma ci àndandoo, waaye xew bu géer li tegu sama loxo it te yëgal ma ko ma sañ ba jekk wayaan.
Dëgg la. Boo waxee. Waa léegi Zal. Waa léegi Zal tey jii. Waa léegi Zal tey jii ku la bëgg a jot pour nga géral ko xewam ci ban numéro la lay woowee? Parce que man dama am sama benn xarit boo xam ne
Waaye numéro Zal Mbaye ci réew mi nga xam ne àddinaa ko yor. Àddina moo yor numéro Zal Mbaye.
Ah waa léegi nag doo ko joxe. Waa joxeel numéro bi Zal pour maanaam képp ku am sa xew.
Àddina moo yor numéro Zal Mbaye 77 boobu nga xam ne 762 89 91 moom laay jaayee, 77 762 89 91. Réew mépp am numéro Zal Mbaye ci réew mii ñu ne. Koddu keroog bi nu ko bi ma amee doom sama rakk jéem a ko yàkkal tubaarkàlla Ousmane Kan Jàllo jëri borom maami ilimaan yi.
Waa
Sama tooroodo boobu nga xam ne daa jóge Tamba ñëw Ndakaaru tubaarkàlla, waaye bi mu ñëwee Ndakaaru xanaa xamoo tubaarkàlla yow rox ñun duñu ay dëkk Dakar.
dégg nga lii. Déedéet.
Man Zal Mbaye du ma dëkk Dakar, dolli Dakar laa, damaa jóge Saalum ñëw Ndakaaru daan sama doole moo ma fi indi. Waaye bi ma ñëwee Ndakaaru damaa yokku cere dolli ñeex, ndax fii ku yokkul ku nekk da ngaa wàññi.
Waaw. Dëgg la.
Ku yokkul ku ne dangaa wàññi ma, te man bi ma ñëwee damaa yokku cere dolli ñeex, teraanga Baay Faal.
Waaw waaw.
Waaw, bi ma ñëwee damaa yokku cere dolli ñeex, fexe ba xam tubaarkàlla macha Allah may kan, fexe ba dégg Zal Mbaye, fexe ba taxaw ci aéroport bi daaw ci heure bi laa taxaw ci aéroport bi ne meew jombul pël. Waaw, daaw ci heure bii laa taxaw ci aéroport bii ne meew jombul pël, ndax pël a ñeme sàmmi moo ñeme naaj. Kon avion yi du ma jomb tubaarkàlla, passeport bi du ma jomb, visa it la même chose duñ ma jomb, ndax nangu naa liggéey, bari naa jom, am naa fulla, am naa fayda, am naa personnalité. Dama marqué sama empreinte bi ma ñëwee ci réew mi, fexe ba ñëpp xam Maam Ndiaye Savon jël ma teg ma ci wetam tubaarkàlla, bu ambiance gauche ma ambiance droite, réew mépp ràññee Zal Mbaye géwél tubaarkàlla, bu nuy live mu teg ma ci wet ba, mu tax ba àddina gépp xam ma, ñuy liggéey ci moom tubaarkàlla, sama wërsëg jeex ci moom, ma jóge ci moom xàcc boo gis wërsëgu waay la.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi may dégg Roxu?
Bu baax luy loolu. Bu baax.
Roxu yaa ngi may dégg? Damay bëgg nga di ma fekke li may wax ñor na ma de.
Zal ma dama ne la maa ngi nii toog yow rek laay déglu tubaarikàlla ma
Une heure bii jot fii ci Ndakaaru tubaarkàlla, fii ci Sénégal une heure jot fi nii, une heure jot ci Ndakaaru gii tax ma tubaarkàlla ma teg sama café gii di ko naan di la wax ñaari baat yoo xam ne boo ko déggatee man Roxu du laay yëpp laay yéeg di wax de.
Déedéet.
Man du laay fi yëpp laay yéeg di wax,
Déedéet. Lii man rek maa ko am exclusivité.
waaye koo xam ne noonu def na def tax ndax yow Roxu da nga maa bëgg.
Dëgg la de.
Nga ma dama géwél bu nit xoolee sama xam bët bu ma xoolee dofuma, du ma pul, du ma susu, du ma bambara. Bu ay boo daa li daal bool bi tubaarkàlla ngéwél gu mag laay ca Ñooro bu maam bi defuma jinne jàpp ma ngol ma dama wax aji ak barki démb wax ju am solo, wax ju riis ko wax.
Waaw waaw. Waaw.
Xanaa xamoo rek su du géwél, waaye dama laa bëgg ndax man damaa bëgg xale bu dégg.
Waaw. Dëgg la. Ku neex.
Aji maas barki démb bi mu yéegee sa live muy dof dof da nga ne ko dafoo jinne jàpp la doo waya waya dafoo Pikin ku jëkk nga dëkk, yaa nga dëkk tubaarkàlla ca Pikin fa mu wullee ñaay fa gën a daax ca Pikin nga dëkk, dafoo jinne jàpp la te da nga koo wax dëgg.
Ma koo xam doomaraam la lu mu def yëpp moo ko tey. Lu mu def moo ko tey moo gën a nekk naan te ci TikTok bi imbécile la.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Man damaa bëgg xale bu dégg, déggeen laa dëkk man géwél bu gàtt bi déggeen. Bu ma ñëwee Ndakaaru damaa teg la samay tànk, ma jaay fi beñe, jaay fi café. Maam Ndiaye Savon bi mu may jël may liggéey ci moom daf ma fekk may jaay beñe. Yaa may dégg?
Waaw, bu baax.
May jaay sama beñe ga ca Pikine, tubaarkàlla macha Allah, ca Dominique ba, ca rond-point Dominique, boo wàccee mbattal ga, hôpital Dominique, boo wàccee mbattal ga, ma teg sama siwo beñe ba, teg sama thermos café ba. Ma yàgg bari jom, xanaa xamoo rox su réew mi.
Falaa juddoo.
Rox su réew mi dañu lay gis nga dawal ci oto yi, takk ci or yi, sol ci mbubb yi, duñu xam sa démb, duñu xam li nga daj ba yegsi fi nga yegsi, duñu ko xam. Yaa may dégg? Duñu xam li nga daj, li nga daj duñ ko xam. Amaa tegoon sama siwo beñe ba a ba a dama jàngiwoon métier, tubarkàlla, ma toon tëyër teg ci teg di daggal sama bopp, di ñawal sama bopp fii ci Pikine, ànd ceeg Pape Sall fii ci place ci Dominique boobu ma nga juddoo noonu. Fa laa tegoon sama siwo beñe ba, teg fa sama thermos café ga. Ma yàgg bari jom lool nag, yàgg bari fulla, yàgg bari personnalité. Bu ngoon jotee ma daal di gàddu siwo beñe bi, yow gàddu thermos café gi, dugg ci marché zinc bi. Déggoo ma de, laay day dëgg. Bu ngoon jotee ma gàddu thermos café gi, gàddu siwo beñe bi, di jaay benn 10 dërëm, ñetti 200, di ko jaay ba tubarkàlla koor gi ñoo ma dagg beñe bi.
Bu baax.
Boobu maam inauguré na place am, ma inauguré ko place ba, tubarkàlla, toggal ko mbaxal ya. Su ma liggéey jeeb atelier Pape Sall, su ma wàccee dem place su maam di ko tafle bu ma di ko taf, di ko ranger. Fu ne ma Zal Mbay, maam sa xarit bii Zal Mbay mii dafa njax la, dafa nangoo liggéey. Damaa jëkk saay maam ne ma suba boo ñëwee waxal ak fu dalay jël nga liggéey. Te man li may wax rek chaque jour, ma ne leen sénégalais yi, maam man jëluma place am, fu moo ma jël place am, fu moo ma jël place su maam, fay ma salaire ba may liggéey ca place ba. Maam daa teg lépp ci loxoy fu jël ma ca place ba, ne ma Zal, ma ne ko amu ne ma nerme bi lii la, lii ak lii ak lii mooy norme place bi, may liggéey ca place ba. Bi sama wërsëg jeexee ca place ba, ma jóge fa. Ndax fu sa wërsëg jeex na nga jóge fa. Fu sa wërsëg jeex rox su nga jóge fa. Bu sama wërsëg jeexee ci maam Ndiaye, dama faa jóge. Ñaar ñu ànd nag ñooy laale, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, te dañuy laale. Parfois bëñ bi day màtt làmmiñ bi ba làmmiñ bi nàcc, te du tax làmmiñ bi génn ci biir gémmiñ gi. Bëñ ak dëkk, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, laale mënta ñàkk.
Dëgg la.
Keroog bi ma laaleeg moom, tubaab jox ma, ma wax delloo ko, tubaarkàlla. Ba nu jubee daa yëkkati million may ma, moom maam Ndiaye.
Daay.
Daa yëkkati million may ma, million. Kajoor taxaw, Bawol taxaw, mu yëkkati million. Déggoo ma de.
Waaw, bu baax.
Kon sénégalais yi du ñu maandu nag vraiment.
Wax dëgg Yàlla. Zal, daa mel ni fi nga nekk nag amul réseau bu baax, daa mel ni sa réseau bi ngi daw. Zal, daa mel ni réseau bay daw.
Oh, dama jaaxle réseau bi, oh, ay réseau bi.
Waaw, sa réseau baa ngi daw Zal, te pourtant yaa ngi wax lu neex, yaa ngi wax ay bal.
Réseau baa ngi, mu ngi ñëw wala roxu? Oh.
Waa, ñëw na, ñëw na, ñëw na.
Dama ne keroog bi ma juboowee ak maam Ndiaye, dafa yëkkati million may ma, million brique.
One brick.
100 000 ba muy fukki yoon. Muy brique million may ma ko.
Waaw.
Ne ma Zal, ma ne ko ah, mu ne ma bu la neexee nga tijji place, bu la neexee nga liggéey, yaay xool, yaay choisir. Sama doom nga. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Jàmba salaam ñii dama woon nañ ma bàyyi nag vraiment.
Dëgg la, fi mu toll xam na ne yaa ngi ci live bi, dañ lay déranger fi mu toll nii ak numéro bi.
Waaye dinañ
Numéro boobu pour xew, pour maanaam ku am sa anytime wala sa ruy time wala nga am takk wala mariage wala sa ngénte nga bëgg tey, xam nga tey Zal Mbaye nga jël ko sa xew, day tax ki yor micro bi dina taasu ci temps, teg ko ci temps, joxe micro bi abal keneen, parce que ku ne xam na ne géwél yi des fois dañuy xëccoo micro.
Coo micro de, man de xew bu ma géré bu ne. Xew bu ma géré barki démb, Laman Njaay bi mu joué ba tubarkaal, dama ne ko mayal Babacar mu siif.
Waa.
Ndax ko du am mayonnaise la, dañ koy topp ku ne ku ne ku ne ku ne soo duñu ko omelette. Dama ne ko koddu mii xew la tey tubarkaal, mayonnaise la, dañu koy capp ku ne soos. Duñu ko omelette, buñu ko omeletee benn nit a koy moom.
Dañu koy may nees om nen la dañ koy may nees.
Yaa mën a organiser tubaarikàlla sama waa ji.
Ma ne ko laman mu ne ma ne ko mayal Babacar.
Ma faale ku ma ndaan mi tax ma di sa maam.
Babacar pare ma ne ko mayal Ndeye Gueye. Ndeye Gueye pare Ouzin Keita siif yëf ya.
Waaw waaw.
Ouzin Keita moom xam nga ne day siif moom siif micro ba taxaw ci siège yi.
Ñaaw. Dëgg la, day si te doomaraam la, daa gaaw ci xeex, dalay songu sax, dafa mën a songoo.
Mënuma ci dara. Ah, day songaate te man wax dëgg fa Yàlla vraiment songante wu maag tubaarkàlla ñi mat ñi sax bay songante ñi matul ñi wax dëgg fa Yàlla songoowu maag kenn. Songoowu ma songo Roxu bàyyi ba bàyyi la balaa ba feex loolu. Ouzin Keita dafa bëri histoire.
Yàlla ma yee kumba xoolal wet doomaraam la, day songaate. Bu laajee micro nii day songu tere bi dañ koy jàppale. Zal Kumba extension ngi noonu sama waa ji, dama la ko yàqal.
Noonu la may def. Déggal loolu.
Dañ la woo Europe gi ne la kaay nga organiser ñu.
Déggal ma loolu, déggal ma loolu.
Parce que xam nga lu tax?
Bul ko
Sa fita la ko may ak sa jom ak sa personnalité. Zal Mbaye, man dama la bëgg. Xam nga lu tax ma bëgg la? Danga am jom te xeeboo benn métier, Zal.
Ndeysaan. Déedéet, déedéet, déedéet.
Xeeboo benn métier, Zal, te ba pare sa liggéey danga koy jox àqam. Am na live boo mosoon a live, yaa ngi jaay ci ngay jaay ak yaa ngi ñaqatooy xepp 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 bay siit, yaa ngi jël bagage di wàcce.
Lii de laay def. Noonu laay def.
Yow lii nii commencement bi la rek.
Noonu laay def.
Dinañ la woo woo la ba di nga dem ba sax dootoo amati jot, di nga dem bay baare sax, di nga dem ba njaay mi sax dootoo ko tal. Man maa la wax lii.
Ndeysaan, ndeysaan, déggal loolu.
Waaw.
Da ngaa ñàkki ñaan rek Roxu ndax xam nga
Ba pare xew yi sax nag Zal Mbaye war a organiser xew yi dafa jot, parce que xew yi léegi dañ koy yàq. Lawbe yi dañuy xëccoo micro, géwél yi di xëccoo micro, géer yi dàqa wayaan géwél yi.
ah, ñu ngi yàq xewi de. Ñu ngi yàq xewi de.
Waa Zal Mbaye, géer ñi dàqa wayaan géwél yi di xëccoo ak géwél.
Ay waay, lii de boo ma taxaw tubarkàlla géwél nag ma nar maa ruube. Balaa nga maa ruube ma ruube la la woo vidéo ñu génne la. Balaa nga maa ruube ma ruube la woo vidéo ne la na ci biti na génn.
Te ba pare Zal Mbaye
Dañ waxante dëgg ku ci ne sa nawle sa gaynde.
ba
Géer ñi dañ ñuy may waaye gënuñ ñu. Giir ñi dañ ñuy may waaye gënuñ ñu ci dara.
déedéet,
Man du ma nangu ku may may ba pare di ma jéppi di ma may mayu jéppi.
dëgg la.
Man Zal Mbaye du ma nangu ku ma may di ma mayu jéppi. Giir ñi bu ñu baas seen baas tubaarkàlla woo seen traiteur yi fay ko ay millions. Xoolal gi ma bëgg gi woyaan gu silwise man damay woyaan maa dàq woyaan waaye woyaan gu silwise laay woyaan. Man woyaan gu silwise te dama lay wax baat nga may ma xaalis di nga may may danga ma koy ma ci yéene ak teraanga te doo ma jëppi.
Dëgg la.
Waaw, sama nawle géwél yi ak ñi ma ko sañ a wax, sama nawle géwél yi rox ak ñi ma ko sañ a wax dañuy yàq xew. Waaye man géwél bu ma fekk ci xew tubaarkàlla ma organiser xanaa ma ko organiser bu ma ko organiser sama cokk ci xew moomu waaye xew ma organiser xew ma organiser rox.
Dëgg la, dañuy yàq xew de. Nga ni salan ca xew.
Ah yow tamit nag xew ma organiser wul sama cokk laa wax ba organiser wu ma ko loolu sama cokk. Waaye xew ma organiser tempo tempo rek teg ko ci temps timbiri temps ñu daal di koy def ba mu neex bari doole. Terew ma kenn woyaan ndax nag tubaarkàlla suñu baax maam la waaye woyaan gu silwise rek laa bëgg gu silwise rek comme ni ma koy defee.
Ba mbaa xam nga ne wuy ma, mbaa xam nga ne Baba Doza sama ami d'enfance la, Baba Diallo, ñoo bokk benn koñ Pikine.
Waaye ñu waxante dëgg. Waaw.
Xoolal sëdd ku neex keroog ba mu siifee Baara Mbay dama yuuxu.
Ku neex ku neex ku neex ku neex ku neex baaba doo ko baaba doo ko neex.
Ba dama ne la xoolal sa digganteeg maam, sa digganteeg maam ku yebu rek noppaliku ci. Ba pare seen ànd Yàlla da leen a boole, seen wërsëg dafa ànd.
Dëgg la de.
Te wax dëgg Yàlla yonent bi tamit ajaratu moom jaay savon doomu Pikine.
Ay waay rek da nga xam nit da nga xam nit nag da nga xam ne suñu wërsëg dafa ànd de.
Déggoo li ma la wax, da ngeen a ànd seen biddéew, seen ñaari biddéew, maanaam da ngeen a ànd.
Da nga xam.
Xam nga booy ànd ak nit nga di ci gis avancement, nga xam ne kooku Yàlla boole na leen. Xanaa xamoo xarit dañ koy càmbar ba daj ko, comme ni ñuy càmbaree jëkkër ba daj ko, ak ni ñuy càmbaree jabar ba daj ko, noonu la ñuy càmbaree xarit ba daj ko.
Yàlla boole na leen dëgg la de. Billaay comme ni ñu
Des fois nga ànd ak xarit sa lépp tëju.
waaw am na ñoo xam ne umaa lañu. Billaay dëgg la li nga wax nii dëgg la de rox.
Nga ne am na ñoo xam ne lan lañ za
Am na ñoo xam ne da ngay ànd ak ñoom di dellu ginnaaw. Am na ñoo xam ne boo ànd ak moom ci kaw ci kanam ci lu baax.
nga ne lan lañ.
Dëgg la de li nga wax nii dëgg la de.
Non, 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 xale xarit dañ koy
Xarit dañ koy càmbar de dëgg la de. Dañ koy xool de. Dañ koy xool de. Xarit du noonu de xarit. Xarit du noonu de dañ koy xool dañ koy seete ba trouvé ko. Xarit.
waa.
Xarit booy àndal mu jig la danga koy seete ba trouvé ko. Ba mu biir ne la tubaarkàlla kii seen biddéew yi ànd mar ngeen mën a ànd ngeen ànd.
Dëgg la. Ngeen ànd, dëgg la.
Xarit man na xam nga luy sama problème yow Roxu.
Waa.
Man naqadiwuma dara bari ma histoire dama dëggu. Man noonu laa mel dama dëggu.
Dangaa sincère.
Dëggu Rox. Man dama dëggu dama sincère Roxu man du ma hypocrite Du ma fësal, dama man bañ na ko ba du ma jëw. Rox man ñoom ñëpp lay ànd, damay ànd ak maam, damay ànd ak Fanta, damay dem place mama, damay dem place Rema, damay dem place Diba Saliou, ñoom ñëpp laay dem seen place. Te kenn du ne Zal Mbaye bi mu toogee tudd na fi turu kenn ci àddina, kenn du ko wax ci ñoom.
Déedéet.
Waaye ñoom ñaata lañ ci jigéen ñi, ci bari nañ ci TikTok bi, ñoom ñaata lañ fi. Kenn musuma woo na ma Zal Mbaye kaay yaa fi waxoon lii, loolu mustaam. Xam nga lu tax? Li ma séq ak maam loolu laa séq ak maam, man ak maam la. Li ma séq ak Fanta Mboup man ak Fanta Mboup la. Li ma séq ak Diva Saliou man ak moom la. Li ma séq ak Mama Vulgaire la même chose. Ku ci nekk bi ma li ma séq ak yow, su ma ñëwee sa place loolu laa séq ak yow, dañuy waxtaan, tàppante, kaf, foore, ambiance. Ma dem sama yoon. Waaye tudduma fa kenn, tudduma fa ti, waxuma fa turu kenn, tudduma. Looloo tax ma mën a ànd ak ñoom. Man boo gisee ma ne réew mi ku wax ma wax. Bu doon damay dem fu ne, bu fekkoon ne damay dem place Mama Vulgaire di fa tudd Maam Ndiaye, wala may dem place Fanta bu di fa tudd Mama Vulgaire, kon man du ma sañ a demalante ci ñoom ñëpp nag, tubarkàlla. Boobaa taaj nañ ma nag rox.
Dëgg la.
Waaye man sama baat ni poto, sama baat ni poto, 11 000 personnes ñoo lay seetaan rox. Bu fekkee mës naa dem ci place kenn tudd fa kenn, nañu génn. Te ba yowmal xiyaam, keroog yowmal xiyaam ca ngoon duñ na Zal Mbaye bi mu toogee sama place tudd na fi turu kenn, amul.
Déedéet.
Ndax man lu may wax dama koy xam, ndax man tubaarkàlla bañu ma ku ma wax kaay Zal yi Mbaye yaa fi waxoon lii de, bañu ma ko de. Waaye tubaarkàlla samay preuve doo ko teg ci table bi.
Déedéet.
Samay wax doo ko teg ci table bi. Man nag du ma jay nit, du ànduma kenn tubaarkàlla macha Allah ngir xaalis wala dara. Maam dama ànd ak moom ngir sincérité. Maam dama ne Fanta Mboup moo tax ma xam maam Ndiaye, Fanta Mboup moo tax ma xam maam Ndiaye. Waaye ragal a féete dañ naan dafay xañe wërsëg, ragal a féete xañewul wërsëg, féete lay xañe. Man ci maam laa féete, àdduna gépp xam ne ci maam Ndiaye mii laa féete.
Dëgg la.
Te Fanta tax ma xam ko.
Dëgg la.
Nit mën naa tax nga xam nit ki, waaye la ngay séq ak kam ka tax nga xam ko tubaarkàlla, amaana mën nga koo bañ a séq sax ki tax nga xam kooku noonu.
Dëgg la.
Li ma séq ak maam Ndiaye séquma ko ak Fanta.
Dëgg la.
Li ma séq ak Fanta man ak Fanta la. Li ma séq ak Diva Saliou man ak moom la. Maam dañuy waxtaan man ak moom. Maam man mënumaa liggéey mu nekk Sénégal fii ci réew mi, ma liggéey ba ñibbi sama kër, génn sama kër, ñibbi waat sama kër ci guddi gi te gisuma maam, loolu man mënuma ko.
Ndeysaan, da ngeen a bëggante.
Man su ma guddi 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 gis nga Rox. Sénégalais yi duñu comprendre, maam dafa def geste bu am solo. Te man duma baadoola, duma xaali xeñe, duma suul jëf.
Ndeysaan.
Maam dañ ñoo tëj ci kaso bi tubarkàlla, Kajoor taxaw, Bawol taxaw. Bu fekkoon ne avocat mooy tax kenn du tëj Zal Mbaye ak Nogay Kara, ma xam ne kenn du ñu tëj, ndax bu doon tubarkàlla waxuma la million de, bu doon milliard la mu teg ko ci table bi tubarkàlla. Waaye buñ ñu waree tëj dañ ñoo tëj ci njekk ak teraanga. Maam yëkkati xaalisam def ca dindi ca. Ñu génn mu yëkkati ay million teg ko suñu loxo bi man ak Nogay Kara. Sénégalais gépp nag di man di leen santaal, di leen gërëmaan, ndax sant sénégalais yi aw ma seen fay, ñun amuñu seen
Te ba pare nag Zal Mbaye kaay nag ma wax la.
Man Man après laa gis vidéo yi.
gis nga boobu.
Après bi ma génne laa gis vidéo yi.
Zal Mbaye, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Defe naa ne boobu dafa tombé woon ak événement sax am na. Waaye ñi nekk ci TikTok
événement Korité la woon, Korité la tombé.
Maam Ndiaye soluwul ci korité gi, soluwul ci korité gi, ambiance atul, wàññi laay fii defatul, maanaam yéen a ngi woon ci kaso bi, mais naqar bi bokk na ko ak yéen. Solu ci.
Rox, pour te dire, jour bi ñuy defeere, jour bi ñuy defeere mercredi ci guddi, place am la ñu nekk ba 2 heures du matin. Yaa ngi may dégg? Mercredi, jeudi lañ waroon a dem, jeudi lañ ñu defeere, mercredi man ak Nogay Kara place am lañ nekk ba 2 heures du matin. Ba 2 heures du matin ñu ñibbi. Maam am fu ma yóbbu, man pour te dire, maam am fu ma yebal man ak Nogay Kara ci benn paa. Pour vous dire, sénégalais du ñu comprendre. Yebal ñu ci benn paa ci guddi googu ñu dem fa. Pour coow li fay, pour coow li bañ a yegg fenn fi. Xam nga fi may waxee?
Dëgg la, xam naa.
Yaa ngi dégg? Ñu xëy dem ñu defeere ñu, ma ànd ak papi mii, papi Nogay Kara lañu àndal. Biñ ñu defeeree, papi moo woo maam Ndiaye. Maam Ndiaye dagg paasam
daal di ménagère Nogay Kara bi.
Papi waaye mooy ménagère Nogay Kara bi, ñoom la ñoo àndoon ñun ñett. Jour bi ñu defeeree nangu suñuy téléphone defeere ñu, papi moo woo maam Ndiaye ci boppam. Maam Ndiaye taal otom ñëw ci tribunal ba. Maam ci saasi la jël avocat, ci saasi, ci saasi, ci saasi la jël avocat. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Dëgg la, billaay.
Ci saasi la jël avocat maam
maa ngi koy fàttaliku de, man bi boobu sa rëkkal naa leen live, sama xol bi tàng jër.
Ñu defeere ñu, man Man pour te dire, avant maam oto, man oto maam moo ma ko jaay. Ato Kumba Ja la jël, maam jël ko. Ma ne ko maam, man dama bëgg oto. Maam Kumba Ja ne dafa bëgg a voyage yi. Kumba Ja ne ko Maam, dama bëgg a voyage yi. Mu ne ko jëlal oto bi kon nga jaay ko Zal Mbay. Maam wàññil ma oto bi jaay ma ko. Yaa ngi may dégg rok? Te avant man may am ay oto, damay doon xëy bu ma dem bu ma dee man, ndax sama liggéey ngoon la, man du ma gont, du ma xëy, damay gont. Man sama liggéey yëpp ngoon la. Cag-cag bi may jël si fii avant maam oto laa lay tegal de. Pour te dire ne man mënu ma tëdd ci lal, mu ñuy tëdd ci lal, ndax dañu ko dem ba tàmm ko, mënuñu tëdd ci lal te jotuñu ci maam ambiance ak moom benn 30 minutes ñibbi suñu kër yi.
Ndeysaan.
Bu ma cag-cag bi jël see fii ma dem liggéeyi, bu ma wàccee 21 heures ba 22 heures maa ngi place maam. Bu ma nekkee place maam ñu ambiance ba minuit, ma taxaw tali bu mag. Yaa ngi may dégg, ma taxaw tali bu mag jël fa taxi na ko yëmbal, maa ngi damay ñibbi. Ndax lépp rek bëgg ambiance ak kaf ak ndax ak koo mii nit ak ki mu muy nit ak ki mën a defal. Ku ci nekk ki nga mën a defal rek moom ngay composé. Ku ci nekk sa nit rek ngay composé. Liñ naan montre yu baax yi ñooy bokk heure, ñi mën a def rek ñooy def, ñi mën a ànd ñooy ànd. Man fréquenté wu ma fenn man réew mi ñu nekk. Maam Ndiaye moo mën a taxaw ne Zal Mbaye sonal na ma sama kër, waaye Pape Sall taxaw ne Zal Mbaye sonal na ma sama kër. Te man maam pour te dire kër gii mu tabax fii ci Pikine dugal fa ndayam miis, benn yoon laa fa mës a dem, benn yoon. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, benn yoon muy màggal ka Tuubaa bi ñuy waaj màggal, mu jox ma xaalis na ma kaañu ji àndal ak njallu, àndal ak ñoom càllongom dem ndugg ji. Ma ñëw ma dem ndugg ji. Bu ma ñëwee nag déposé ndugg bi këram googu, kër yaayam boobu mu tabaxal yaayam ca Pikine. Benn yoon laa ma sa dugg këram. Lu ko mooy yëpp man maam fi mu dëkk nii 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 mënu ma laa fii la, fii mooy appartement maam, xam nga lool. Mënu ma laa fii la maam dëkk ci Pikine te dëkkul ak yaayam. Place ba rek laa xam, fa laay dem ak moom, fa laay ambiance ak moom. Bu reer jotee mu ne ma kañ dem ndaayaan reer yi, ñu ànd ak ñoom fu ñu ambiance booboor kap foore tan ànd ak ñoom jaar ak nogay kara ñu dem reer ji.
Waaye ndaayam ba ndeysaan rikoo ba.
Mais man maam sonal ma ko këram ndax xaw ma sax këram.
Ma ne ko rikoo ba.
Barki Alaaji Fàllu mënu ma laa wax fii la dëkk ci Pikine. Mënu ma laa wax fii mooy këram ci Pikine. Kër yaayam gi mu tabaxal yaayam tubarkàlla ak kër bàjjanam gi mu tabaxal bàjjanam fa laa dem. Te kër yaayam benn yoon laa fa ma sa dem. Kër bàjjanam benn yoon laa fa ma sa dem. Keroog bi bàjjanam di tuxu mu jënd meuble ya daal di koy dugal na ma kañ dem nga xool sama li ma defal sama bàjjan. Ma dem ñaan kër ci kër bàjjanam nga mu jël premier ba jox ko bàjjan ba, jël deuxième jox ko doomu bàjjanam bi càllangom. Ñu dem ma wax lu baax tubarkàlla ci laa gëjee kër maam ba jon si Yàlla yi tey jii. Munu ma laa wax fii la dëkk, appartement gi mu dëkk moom luwee fa, munu ma laa wax fii la ci Pikine.
Zal yow nag soboo.
Maam dëkk na, maam dëkk na, dëkk na, dëkk na fii Parcelles.
Waaye Zal nag waaye Zal dafa am loo xam ne
Dëkk na, waaw may ma rek, dëkk na Parcelles ba tuxu Parcelles, munu ma laa wax fii la dëkk ci Parcelles. Yow man rek su sobu ma de. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, man dama am tuuti réserve sama bopp. Man damay bañ, man chaque jour ma ne nit kenn du la may lépp nga jël lépp.
Dëgg la.
Man noonu laa mel. Man maam dëkk na Parcelles ba ni mu tuxoo Parcelles, appartement ba ca Parcelles, musuma laa wax ni munuma laa wax fii mooy appartement maam, fii mooy këram, fii mu dëkk fii ci Pikine xaw ma fa.
Waa léegi Zal defal ndànk, dama am lu ma la bëggoon a laaj. Parce que man wax dëgg Yàlla dafa am loo xam ne dama koo remarqué, te comme yow géwél nga, te géwél yëpp ci defar lañ leen xam, te wax dëgg Yàlla gis naa boobu ba tey lu yàqu nga defar. Man dama bëgg, dama gisatul Zo Balde ak maam, te Zo wax dëgg Yàlla Zo Balde dafa bëgg Maam Ndiaye Savon, te façon xeex bu nekk xeex na ko fi nag ndax maam, te turam Zo Balde bu Maam Ndiaye Savon moom la def, te ba tey dindiwul Zo Balde bu Maam Ndiaye Savon bi. Te keroog maam dañ koo laaj ci Zo. Te yow nag tubaarikàlla géwélu VIP nga, est-ce que nag diggante bi nag doo ko defar?
Waa mais xam nga man diggante bi Diggante Zo Balde ak Maam Ndiaye.
Dëgg Yàlla. Boo bëggee def demande nga def demande.
Dëgg la, xam nga Zo Balde. Zo Balde ak Maam Ndiaye bi ñu xamante man Zal Mbaye fekkew ma ko. Te Zo Balde daa jël engagement ci Maam Ndiaye Savon. Ndiaye Savon jëloon engagement ci Zo Balde, Zo Balde doomam la. Ñu séq teraanga, séq lu baax lu ne ñu séq ko. Waaye xam nga li ma la wax sànq rek, maanu dafa gën julli gën woor maanu.
Boo gisee ma maandu ci teg la samay tànk, man lu ma waay dugalul rox su duma ci dugg. Man damaa nekkoon ci kaso bi, génn ci kaso bi fekk ñoom ñaar, te bi may dugg ci kaso bi fekk ñoom ñaar ñu ngi mel ni mburu ak soow di ànd ci njëkk ak teraanga. Ma dugg ci kaso bi, génn ci kaso bi, daal di ñëw fekk ñoom ñaar demeetul noonu. Yaa may dégg? Man Zo Balde xuloo naak man mii, xuloo naak man ndax Maam Ndiaye. Zo Balde xuloo naak man mii ba tubaarkàlla nara rayanteeg man ci digg Dakar gi ndax maam.
Ndeysaan.
Li ñoo jote nag xaw ma nag lu ñu jote, loolu mooy sama problème. Li ñu jote laa xamul, moo tax munuma cee xuus, munuma cee lii, ndax maam waxuma ci dara, Zo Balde tamit waxuma ci dara. Ma jënd maandu rek teg la samay tànk, maandu laa jënd rek teg ko ca wet bi. Ma jënd maandu teg ci wet bi, waaye Zo Balde man xuloo naak ak man ndax maam Ndiaye. Man xuloo na ak man, Zo Balde xuloo na ak man.
Ak
Wosita non, Wosita ñëw na ci anniversaire Fatou bi rek, ñëwoon na placement. Wosita xam na xëy na jot moo amul rek, ku ne toog sa ruq, waaye tubarkàlla Wosita anniversaire Fatou Jaw rek ñëw na place ba yëkkati xaalis, man ma fekkee man yëkkati xaalis jox ko maam ne ko joxal ma ko Fatou cadeau anniversaire Fatou. Xam nga yàggul, matagul weer de wala?
Déedéet, yàggul de.
Waaw kay, Wosita ñëw na ba place ba, place fekk ma ma toog, ñu toog ci bureau ba man ak maam, mu yëkkati xaalis jox maam ne ko anniversaire Fatou joxal ma ko cadeau.
Ndeysaan.
Lii moom maa ko fekkee, kenn nettaliwu ma.
Ah mais waaw, Zo a ngi nii. Waaw, sama doom Noonu sëtu Kumba Dem
Zo ñëw na. Zo Balde ñëw na. Sëtu Maodo Njuru bi Salif dem la bàyyi.
sama Doom ji sëtu Kumba Dem.
Naa la Zal Mbaye.
Tubaarikal.
Sëtu Kumba Dem bi, sëtu Maodo Njuru bi. Salif dem la.
Waaw, sëtu Kumba Dem, sëtu Maodo Njuru baa ngi nii.
Mais nuyu naa la sama yaay ji Rox.
Sama doom ji nag nuyu naa la, namm laa.
Nuyu naa la, bilaay maa la raw lu ba. Pourtant maa ngi doon wax dama lay woon ndax dama am sa benn yóbbante, am benn affaire bu ma la bëgg a wax, ma lay bëgg a woo, mais dama xëy rek gis fekk yaa ngi laa Zal Mbaye jëri ngoon, nuyu naa ko sama rakk ji.
Waaw.
Nuyu naa la sama yaay ji, kenn du yow, ziar naa di nuyu waa live yëpp.
Ah, namm la rek sama doom ji de, man maa la mentionné parce que nag tubaarikàlla dama la doon gis. Zo mel na nag am nga écho, xaw ma écouteur la, da ngaa takk ay écouteur.
Non, airport la, dindi naa ko, allez vas-y, c'est bon.
Airport waaye loo airport nag, lan nga airport nag di tubaab tubaab lu la. Ah, loo ci airport doo di doon maa jàkkaarloog téléphone bi wax nit ñi dégg la.
Ma déggee sa xol du xam nga ma.
Loo ci airport te ah man kii ñun
Jéeri nuyu naa la sama rakk ji.
Maa ngi lay fay bu baree bari, noo def?
Rakk ji baax ji, kenn du yow, maa ngi nuyu rox si sama yaay ji, nuyu naa la bu baax.
Ah, sama doom ji daal man maa la mentionné, man daal wax dëgg Yàlla dañ la doon gis. Tubaarikàlla ak maam, gis nga ba tey sax Zo Balde bu maam Ndiaye Savon, ku la xam maama tax mu xam la fa lañ la xamee. Lu mësaana xew dangaa daan takku ba mel ni naanaa, fu mu dem nga dar ko. Ñu am benn instant nag ñu gis benn absent, kenn gisatu la Zo place maam, gisatuñu la nga mentionné maam, gisatuñu la nga dugal ay affaire maam. Ñu bëgg a xam rek lan la. Wax dëgg Yàlla nag diggante ndey ak doom la nag, te nag wax dëgg Yàlla raxasu tamit ndox la woon, te tey ñun buñ demee ba xam Zo, waa Yàlla ak maama tax ñu xam. Waa léegi nag problème bi nag lan la nag tubaarikàlla nag moo fiston.
Zo tijji sa micro.
Daa tëju. Daa micro bi dafa tëju.
Waa ñëwal.
Waaw, nuyuwaat naa ñëpp comme ni ma la ko waxee rek, xëy na peut-être ñu bari duñu xam. Te bëgguma di am. Te bëgguma tamit réeroo di am. Xam nga man chaque jour dama naan sama àdduna du ma yàbbi, ba tax na ku ma sexoon balaa nga may tufli fekk ma sa wet ga ma toog, du dëgg. Man du ma yàbbi kenn. Zal Mbaye mii xam na ma bu baax, ànd nañu ay at, xam na sama jikko. Man nag Koy waxee rek, man yenn wax yi wala yenn détails yi wala explication man mënuma ko, man en personne man mënuma explication, mënu man bañ ñun sax ñun ñu daan am bañ na ko ba buñ daan am sax ci jamono lu ñu war a wax ci événement boobu yii amul, Zal Mbaye mii la ñu yónni wala Fallou Thiam.
Dëgg la de, dëgg la.
Man Mënuma explication, mënuma ne man jotuma kenn ci ñoom dara.
Dëgg la de.
Encore une fois pour mu leer ci Sénégalais yi, encore une fois. Xëy na peut-être nit ki la nga daan gis peut-être boo ko gisatulee, wala la nga daan yëg ci sa bopp ak sa nit boo ko yëgatulee, am nga droit nag wax dëgg fa neex Yàlla sekk ak nit ki jàmm ak salaam, nga toog gérer sa liggéey. Parce que Roxu, comme li may wax rek, Ku ci nekk ak lii sa demin, ku ci nekk ak lii sa liggéey. Sama liggéey ci réseau bi maa ngi koy def comme ni mu waree. Sama liggéey nag, dama am sama liggéey boo xam te mooy sama liggéey personnel, muy téer laa, damay ñaw di am samay commande di ko liggéey.
Mooy sa métier, waaw.
Zal Mbaye mii xam na loolu. Ñëw na ba sama place fekk ma fi benn guddi rox su man li may ñibbi sama kër sax soo ko fii kër Khadija bariwul.
Dëgg la. Fekk naa la fa.
Li may fanaan sama place ko ëpp. Ndax chaque jour, ndax dama nekkoon aslem di liggéeyal ay malien, am ñu bari ñoo xam dama leen a retrouver waat di liggéey nii, di def ay yóbbu ay bagage, du maa koy yóbbu.
Dëgg la.
Kon sama liggéey moo ma gën a tënk, parce que réew mi nag ku ci nekk sa liggéey moo lay tënk.
Waaw.
Kantaan nag jotewuma kenn dara. Xëy na peut-être nit dina toog fenn foo xam ne dina ko toll, ñu ne ko lii mu bañ a xam ne nangam wala fii kenn du forcer kenn na xam diw. Xam diw kenn du ko forcer kenn. Mais man satu Kumba Dem beeg satu Maodo Njuru bi, xam nga lu ma sonal? Ay valeur laa bari. Billahi wallahi wa taala, ëpp ma valeur ci réew mi amut. Am naa ay valeur, xam naa fi ma bokk.
Dëgg la de.
Jéeri ngoone mi ñëw na ba sama kër, ñëw na ba samay place. Place bi laa mujjee am, muy bi nekk ci Zac Mbao, mooy sama place bi may mujjee am.
Dëgg la de.
Bi may am place, xale amul place. Bi may sant Yàlla nag, ñun ñëpp dañ koo santandoo Yàlla, parce que tey la neex. Mais nag sama digganteeg nit tey chaque jour rek man damay def li nga xamante ne bugguma kenn rox su man xam nga lu ma jomb ku ma woo di ma yedd. Man bugguma ku ma yedd. Man xam nga lu ma ragal def dara loo xamante ne rox su daf may woo.
Vraiment moom xale bu baax nga, xale bu mën sa nit nga.
Waaw, dama def dara rox su naa rox su woo ma ne ma ah li nga def defee nii, wala Zal Mbaye woo ma ni nga def defee nii, wala Fama Sarr woo ma ni nga def defee. Man dama rus ku may yedd, moo tax du may def luñ may yeddee, damay ragal ku may yedd parce que gor laa, dafa am yu may bañ.
Dëgg la de.
Man boo ma yeddee rek rey nga ma, boo ma yeddee rek tënk nga ma, ndax soo ma yeddee dinaa la bëgg a xool sax du ma ko mën. Ndax fii nag li may bañ mooy bugguma kenn ku jaawaloo.
Waa léegi problème bi léegi lan la? Man kay damaa bëgg a xam Zo. Zo kay damaa bëgg a xam da ngeen a jékki saay ku nekk téye boppam, problème bi lan la daal?
Waaw.
Parce que yéen ñaar nag ni ngeen meloon nag, wax dëgg Yàlla nag moom dafa neexoon.
Waaw, loolu roxsu man nag pour man ku ci nekk jamono dina toll foo xam te wala àdduna toll foo xam te nit ñi li ñuy yëg la ñuy def, yow nga def li ngay yëg.
Waaw.
Man nit day def li muy yëg, ma def li may yëg, ndax kenn moomu ma te kenn du ma tënk. Man nit musuma tënk sax, parce que du ma ànd yenn façon ànd su ma leeree ni tey yii nii du jëm kanam te xuloo lay andi wala jàkkaarloo wala waxante ci réseau wala waxante ci téléphone, je préfère ma rester toog sama bopp, toog sama kon, ndax bugguma kenn ku ma woo ci détail. Yow rox su bokk nga ñu ma njëkk a dalal ci TikTok bi, amuñu na boobu li may wax yaa ma ko gën a xam.
Ok.
Bugguma détail bugg soo gisee ma yéeg ci live bi, bugguma nga ne sama doom bi ah mentionné naa ko te yéegu kon da joxatuma cër, xam nga.
Déedéet, man maa la lonk sax.
Te bugguma ku ne joxatuma cër. Maa gën a am cër ci lu Yàlla bind, mais nag maa gën a am fulla ci lu Yàlla bind. Man ku ma xamul xamuma la. Mais nag soo leen gisee tur bi ak profil bi, da ngay gis des fois ay nit dugg sama commentaire, sama def sama vidéo dind tur bi ak profil bi boolewuma ak nit ki.
Dëgg la.
Nit ki dama koo xam bien avant que loolu. Xam nga lu may sàmm benn bésu bu baax bi mu musoon def ci sama diggante ak moom mu rafet, te bu dul dara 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 dara, nit ñi dañ maa xamee woon ci turam bi ak ci profil bi. Comme tey su ma ko dindee rek, man pour man damaa wor. Man pour man su ma ko dindee rek, pour man dama wor, te man pour man wor waruma.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Zal Mbaye xam na maay kan bu baax. Man Zal Mbaye sax ak Fallou Thiam ñoo mën a wax man ki ma doon, te man bugguma ku may jàppee ne workat nga, ndax su ma ko dindee def leneen day nduru wor.
Yaa gore. Waa léegi Zo, da ngay teg foofu sa baaraam.
Waaw.
Waa léegi Zal Mbaye, diggante Maman Vulgaire ak Mame Ndiaye tamit lan la nag? Problème bi nag gaaw na nag, gaaw na nag.
Waaw, surtout loolu.
Fan yëpp ñu ngi nekkoon ci jàmm ak salaam, ñu jekki saay.
Rox bëgg ngay wax ay rox bëgg ngay wax.
Zal Mbaye yaay géwél.
Ah, dama jommi parce que ah ma
Rox bëgg
ah dëgg la, partagé leen live bi tubaarikàlla ci clinique madame Gadiel.
Léegi Zal Mbaye Rox mun nga maa may tuuti, ah Zal Mbaye nga may ma tuuti, ngeen may ma tuuti Rox.
Waa ñi Zo ñëwal.
ñëwal ñëwal.
Waa
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, yàlla na Yàlla mottali te defar ànd yëpp ci barke Seydi.
Amin.
Zal Mbaye géwal nga te suñuy jigéen lañu, loo ci mën a def def ko.
Ah.
Beneen bu ci topp mooy Rox kontaan naa ci lonk gi ma lonk ak yéegal bi nga ma yéegal. Soo paree ñu déggante ci suuf ñu waxtaan, ma daw gaaw nekk ci sama liggéey.
waa
Mais dama bëgg nga xam ne yow sama yaay ji, pour ma leeral la.
man nag dégg naa nag aji maasa nekk nag ci diggante bi, maa bëgg mu yéeg.
Rox bëgg ngay wax. Rox bëgg ngay détail bëgg.
Waaw, foofu
Dégg naa aji maas moom moo leen bàyyiwul ñu ànd de, dama koo dégg rek.
Waaw Rox foofu moom benn affaire dinaa la ko wax.
Waa ah
Man ci affaire màggal gi tuuti, am na koo xam te ne dafa demoon ci màggal gi, am ku ne ko woo na ma man Naan ma diw ma moo ne pour ma ñëw ci màggal, mu woo ma, ma tànkam lu ay wax.
aha waa
Man bugguma ko yàq samay wax te nit musuma woo. Man màggal gii nii su ma fekkoon ren ma màggali, su may dem, su ma waree dem kër Mohamed, ma am xew, sama doomu baay boo xamante ne moo ma def ni ma mel, Samba Touré, di ngénte biñ ne 2 jours, exemple ñu ne màggal gi des na 2 jours, mu ngénte 2 jours, ñu ne gën a suba la màggal, foofu mënu moon màggal te sama deret la. Waaye yow mi nga xamante ne yow yaa taxaw ak nit ne ko Zo Balde woo naa ko pour mu ñëw, woo naa ko diw yónni na ma pour mu ñëw, waaye Zo Balde nee na ñëwul wala nangam.
Ah, loolu wax jooju ku ko moom. Yow yaa ngi bëgg wax ju ku moom wax
Waaw, non, dama am lu may leeral. Man kenn woowu ma te mayuma kenn nag lu may woowee.
Sénégalais dañoo war a, nit ñi dañoo war a bàyyi duul de, yow kii Rox.
Nañu bàyyi Roxu li nga wax ni sax moo tax ma wax.
duul. Bàyyi duul, man dama bëgg, man xanaa moo yow Rox.
Man bugguma loolu. Zane Mbaye, loolu daf maa métti de. Xam nga lu tax mu métti?
Dina la métti kay, ndax xam nga man Rox, man damay personne boo xam ne man damay nit koo xam ne may ma tuuti rek Zo Balde, ma souligner ci li nga wax noonu rek, après ma bàyyi la nga yeggali, nga daal di génn. Ndax li nga wax noonu dëgg la. Gis nga Rox, xam nga lu ñu war a bàyyi? Ànd waxtaan tàggoo jëwante.
Dëgg la.
Man bugguma ànd waxtaan tàggoo jëwante. Gis nga réew mi, dangaa wax wax ju am solo barki démb, nga wax ko Aji Maas. Yow Rox, danga koo wax wax ju am solo. Te yow Rox, barkalla dafoo jina jàpp la pantongalu la.
Aji moom
Yaa ngi dégg? Nga ne yow, nga ne Aji Maas, nga ne ko yéen ñi nekk ak maam yëpp kenn ko wax dëgg. Yéen ñi nekk ak maam yëpp du ñemewu leen ko ba di ko wax dëgg. Loolu nga wax Aji Maas quand même.
Waa aji loolu laa Moom man sama rek.
Yow Rox, loolu nga wax Aji Maas. Waaw kay, léegi nag gis nga, xam nga lu gën a bon ci àddina? Am ko te xamuloo ko, ñàkk ko te xam
ko. Wala saytaane yi naan yéen a ngi tooñ Aji Maas. Aji Maas sama koy tooñ rek de. Aji Maas yoonam nekku ci, sama
Aji Maas man da ngeen fee dégg ñu tudd turu Aji Maas wala ñu wax ko fi lu ñaaw. Ñu tooñ Aji Maas wala ñu ko fee wax lu ñaaw yéen.
Zal Mbaye, man xam nga lu ma bëggoon wax
Aji Maas ci live bi toog sax, man dama koy yëngal sax.
Zal Mbaye, man dama ni
man maa bëgg mu
Non, Aji Maas sax nag dëgg fa Yàlla.
Ma di ko yëngal.
Xam nga man danga ma dama am lu ma bëgg.
Man maa koy yëngal.
Aji Maas sax du wax lu ñaaw, wax dëgg fa Yàlla.
Non.
Mooy Man bu kenn yóbbooti sama tur naan wax naag diw wala woog naag diw, man kaa ma wax la, nit koo xamante ne moo dàq defar ci réew mi woo na ma, bi ma wax dama ne ko jotul maa kenn. Ñoom ñëpp samay nit la, ñoom ñëpp samay jigéen lañ. Gis nga man bugguma ku ma woo di ma yedd, ndax doom bu ragal gàcce laa. Man nit ku ragal gàcce laa, mais dama bëgg maanaam soo demee ci nit boo bëggee lu ko neex waxal ak moom rek. Mais man ay woo naa diw mu tànkam lu ma waaw màggal gi dafa waroon.
Waxati dëgg de, lii metti na de. Rox daa réew mi ba ma jaaxle, réew mi ñun de suñu réew. Man de bu dee mu doon tey du ma siiw.
Samay wax Bëgguma détail parce que Da ngay wax lii.
Siiw metti na, siiw. Siiw metti na. Rox dugal na bay jaay
Siré siré bi man maa ko lonk waa nje.
Di ay dëkku Afrique, gis nañu Guinée Bissau.
Rox wa Rox roccil ñaari peeg, roccil ñaari peeg, tey la àjjuma.
Rox ñeme nga kaa.
Rox roccil ñaari mat. Yaa ngi xam bu taal bi, roccil ñaari mat. Roccil ñaari mat Rox, tey la àjjuma.
Rox ngeen doo bàyyi, Rox ngeen doo bàyyi yow.
Rox du bàyyi. May njaay Rox leen du bàyyi. Waaye Rox teggil ñaari peeg.
Naa la sama papa Rox Zal Mbaye, man maa ngi wàcc ma daw nekk ci liggéey bi, dégg ngeen. Loolu laa amoon lu may wax.
Waaye Zo Balde Kontaan naa.
Zo Balde bu wàcc, Zo Balde.
Ah, ma ne ko sama papa ngi noonu, seetkat bu mag bi ci digg réew mi, luy problème bi?
Zo Balde ma may ñaari bal en daal.
Dégg wax ko ñaari baat du tee mu dégg la.
Déedéet, mu ngi lay dégg.
Mu ngi lay dégg.
Non, moom kay moom maam jigéenam la bañ wax moom moo ko def profil du dëgg.
Waa léegi balaa maa ñëw nag ci xaaral ja tubaarikàlla siré siré bi seetkat bu mag bi. Balaa maa ñëw ci Zo. Yow tamit.
Waaw,
Problème bi lan la tamit yow it
Rox lum ñu naral. Rox loolu naral tey.
Tey daal eh.
Rox yaa nga foofu ca Fara di nga ñu jaxaseeg Sénégalais yi.
Waaw.
Ko defee ñu may kobaat.
Daal tey rek.
Aji Maas lonk naa ko yéegul.
Daal tey rek xam def. Rek tey daal suñ mafia la jël tey. Tëj ngi daal yaa.
Ah, Yàlla baax na, daf ñu.
Partagé leen ma live bi Fanta ak mama vulgaire.
Ah, jox ko Fanta.
Dégg nga, yéegalal ñëpp foofa toj, yéegalal ñëpp Rox nag.
Aji Maas Maas Maas.
Maas
Aji Maas lonk naa ko.
Maas kenn na, Maas kenn na.
Maas
Yàlla baax na, léegi ñëwal ci Mbaye Ndiaye nga ne ñëwal ci Mbaye Ndiaye.
Yaa may dégg. Moom comme dem Comme dem na ma def ko profil rek, kon pour man foofu xuloo waru fa am wala ay werante, xam nga lu ñu jot rek ñoom ñaar.
Waaw, Mbaye ñëwal waa.
Mais pour man foofu meroo waru fa am, tongo waru fa am tam, du dëgg. Parce que moom bañu ko, moom bañu ko tamit, kee tam maam tam bañu ko, ñoom ñaar ñëpp ñoo bëggante parce que moom def profil la ko def.
Dëgg la.
Dëgg la.
Te ñoom ñaar dafa yàgg te du tey, du dëgg. Bu ma sañ ñoom ñaar ci jàmm la ñuy nekk daal, parce que àdduna amul solo, ñun ñëpp ñoo far. Ñun ñëpp ba ñu xamante nekkul tey, nekkul réseau, loolu démb la.
Dëgg la de.
Ñu dañuy xamante loolu démb la, dafa yàgg. Kon nañ ko rafetal rek, ñun ñëpp ñu doon benn, te xam ne àdduna amul solo daal, du dëgg.
Dëgg la.
Heure nag du ñàkk, parce que réseau ñoo jaxase nit ñi, parce que da ngay wax sa wax ñu jël.
Waaw, léegi yow tamit papa, yow tam dañ laa gëj a gis tamit place Fanta.
Place waaw, fan bëgg démb la ñoo nekkoon, démb la ñoo nekkoon.
Ah, mbaadu dara rek.
Ah, du day fa ay ma Rox mi ay ma
Ba pare tamit da ngeen daan ànd di voyager, te bii paa yow kese laa gis nga dem voyager yow tamit.
De ñoo ànd Fanta ba ñoo ànd. Fan ñoo ànd Dubaay, suñu voyage.
Ah, Rox.
Ñoo ànd Dubaay.
Ah, damay laaj, ah daal mbay temps yii.
Yàlla yaana.
Ndakaaru bi dafa gën a
Yàlla yaana.
Rox, suñu voyage mujj bi ma Fanta ñoo ànd Dubaay, ñoo ànd si na nga fàtt voyage mujj bi ñu ñëwee yàgg ba magal.
Kon kay alhamdulilah.
Fanta sama doom.
Alhamdulilah damay.
Rox, Fanta sax ma ay tong ay Fanta ma tooñee dama ko fekk këram doo ko ba mu tëdd Fanta mu Fanta sama doom la yow.
Dëgg la.
Fanta ba ma tooñee këram laa ko fekk dóor ko ba mu tëdd, ñibbiwaat sama kër toog. Fanta moom sax ma tongo sax ma ay xuloo laay Fanta sama doom la ko doomu njaay ma sëra la yow.
Ndeysaan, dëgg la.
Zaal xaa xam sama diggante Fanta.
Ah, billaay ndeysaan, dama jaaxle lii.
Zaal mbay mi ci live bi sax sax ma ay tongo ma tooñee dama ko liggéeyante ak moom toogaat sama coin, parce que samay doom la, ñëpp samay doom la ñoom.
Dëgg la de, billaay.
Sëriñ Babacar, ñëpp samay njaboot lañ, ma gisuma ci kenn dara. Jéem jàmm laa nekk ak ñëpp, ma sañoon na ñoom ñi nga xam ne dañuy jéem a tongoo wala dara ñu nekk jàmm ñoom ñëpp, parce que àdduna amul solo.
Waaye temps yi
Tongo de amul solo sax.
Te ñu mënul bàyyi Ñu mënul bàyyi nañu ànd, du dëgg.
Tongo amul sax sens. Dëgg la de.
Mënuñoo bàyyi bu ñu xuloo tey suba dañuy ànd ak kon nañu ànd rek, parce que àdduna amul solo, ñun ñëpp ñoo far, du dëgg. Te ñun ñëpp tam benn la, kon nañ ko rafetal. Ñun ñëpp benn la, ñun ñëpp benn say lañ.
Ba pare yéen sax seen ànd bi nag dafa yàgg, Yàlla boole leen ngeen bokkoon ay groupe WhatsApp.
Bi ñu xamante loolu dafa yàgg, loolu dafa longtemps, loolu dafa yàgg de.
Dafa yàgg.
Loolu yàgg na. Loolu
Ana kii yow Adama Sankare, waaye yéen partagé le ma live bi Adama Sankare.
Ah, yow Rox, maa ngi wàcc Rox.
Daal léegi xam nga
Maa ay man Rox mi.
Rox léegi ban décision nga
Ay Rox, loolu naral tey
Baa xam nga ne Adama Sankare dafa neex, dama koo bëgg.
tey ban décision
Ah.
Ah, tey daal da ngaa tax ba dëgg daan xaama song groupe bi.
Waa nee na groupe sëñ sopp sëñ Fall lay song.
Rox da nga neex, Rox yow soxla Rox yow.
Groupe sopp sëñ Fall, yéen yéenay neexal TikTok bi. Yéen saa yéen TikTok bi du neex.
Zaal mais korom bu lonk la. Ku romb Rox rek, Rox ñu lonk.
Man kay Adama Sankare kay man laa bëgg a lonk.
Rox mii dafa
Waa Zal, démb sa borode lan la?
Adama Sankare, Adama Sankare ku neex.
Leusement fasal sama waajee fa jaar barkal la ajot mama coro nu koy wax.
Yàlla nee na xoolal da ngeen a war a nekk ci jàmm
Est-ce que Zal dama may yére bi rek gën a rafet?
Waaw.
Waaye yére bi da xaw fu mu lay dugg, Mbay Njaay, fu mu lay dugg de laa
Waaye nag tubaarikàlla foire bi tamit foire Sénégal Tubaro la Dolce Montero moom moo ko organisé, mu ngay amee expo.
Ah, jox nag. Waaw.